Di diwoo diw yu baax yi. Sama yaram bi mel ni bër, su ma génnee ngeen ne ma mbaay looy diwoo. Su ma waxee sama gémmiñ gi doo bëgg lu dul xëcc ma fóon ma, te sama gémmiñ gi da daan mel ni nëtëtu ndax géej. May tëdd fu nooy. Su may dem duus damay toog ci chaise anglaise, téye sama téléphone di manipuler. Te ba ma nekkee ci réew ma dama daan jonkon ba sama óomi di metti. Yàlla booy day ba mu yàgg saan génn, ndax Sénégal loo lekk suukar la, da ngay jabet te doo nekk mag. Suukar si bala mu bu dee xale nga, suukar si saan lay nekk. Saan bi di génn, saan yi dëgër bopp, saan yu soxor, saan yu ñàkk kersa. Ëllëg mu génn wadd ci pax mi, waaye day siixlu pax bi parce que pax bi tàng na. 100 day la fa fekk, day ya tàng, saan bi day bañ di siisu di laal sa xottu taati, nga génn naan yaay roccil ma. Ay li ma fa dund li tax ma bañ leen maa ko xam. Yaay roccil ma, ñu naan la lan la, nga naan ko saan, mu koy xëcc. Doome raam yi, Freedom yaa toj sa cott nday yow mi may gàngal ñëw Sénégal. Kii mooy doome raam dëgg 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 dëgg. Xanaa ñaaxarañ loo mii ñu ne dootul duggati Amérique, mi ngi teg posen war a xaru. Wuy sama ndey, non ñaaxarañ loo mi ñu ne dootul duggati Sénégal, dootul duggati Amérique. Ñaaxarañ loo mi ngi teg posen war a xaru. Te tey rek démb am na artiste bu mag bu jógee Sénégal ñëw war a dugg New York, ñu ne ko dootoo fi duggati. Kooku du nelaw, mi ngay rey boppam, te lu ne la fi daan am. Sëgëm sénégalais la ñuy tere ne ko doo duggati Amérique, muy rey boppam. Asamalaak man may jóge Amérique di dem Sénégal. Seen dëkk bu am ñaan boobu, yéen nee ngeen seen dëkk bi dafa am ñaan, nee ngeen seen dëkk bi seen mag ñu baax ñu ñoo fa ñaan, seen dëkk bi du tàkk. Te yéen da ngeen fàtte ni catastrophe bi gën a rëy ci àddina Sénégal la xew. Catastrophe bi gën a rëy ci àddina bi, numéro 1 catastrophe loo xam ne àddina bi bu ñuy wax li gën a metti ci àddina, lan moo gën a metti ci xew-xewu àddina yi? Catastrophe bi soo demee Europe ci archive yi wala nga dem Amérique ci archive yi, dañ la naan Sénégal la xew. Ñu ne leen loolu lan la, ñu ne batalo Joola. Loolu Sénégal la xew. Catastrophe bi gën a garaaw biir àddina. Démb dama ko doon seetaan, ñu ne Titanic sax, Titanic, xam nga Titanic bato bu metti ba, Titanic, ñu ne Titanic sax bato la Joola moo ko gën a metti. Ñu ne Titanic bato la Joola moo ko gën a metti parce que nit ñi dañoo lab guddi. Titanic ba mu labee nit ñi suuxuñu, bato bi da doon suux ndànk, ñu jël nit ñi di leen sauver, di leen teg ci ay bato yu ndaw, di leen teg ci ay gaal yu ndaw, ñuy dem, ñu leen di teg ay gaal yu ndaw. Titanic ñi fa dee bari wuñu, mais bato la Joola dafa suux 11 heures ci guddi la suux, dégg naa ba 8 heures ci bëccëg kenn sauvé wu leen. Nit ñi di yuuxu ci biir gaal gi, nekk ci diggu ndox mi, nit ñi di yuuxu. Xale bu jigéen bi nga xam ne dafa nekkoon ci batalo Joola di ko nettali ak waa ji, nee na day jékki-jékki am na ñu rëcc ba toog ci kaw gaal gi, waaye dañuy dégg yuuxu yi rek soobu waat ci ndox mi parce que seen doom yaa nga fa. Xale yi nekk ci biir ndox mi di yuuxu, xale yi nekk ci biir gaal gi di yuuxu di fëgg, ñoom ñu nekk ci kaw gaal gi mënuñu leen a sauver. Kon catastrophe bi gën a rëy ci àddina bi ko yàllay wàcce Sénégal la ko wàcce. Yéen ngeen taxaw naan Sénégal suñu ñaan yeeg suñu mag ñu baax ñi moo tax dëkk bi du tàkk. Yéen Sénégal bu tàkkee xanaa da ngeen di dee. Yéen li xew Casamance, xanaa Casamance bokkul Sénégal. Ousmane Sonko, Macky Sall, dëkk bi taal gi ngeen ko taal, 83 xaw ma 93 people gaañu. Loolu doyul tàkk-tàkk, wala da ngeen bëgg yàlla sotti leen essence ak pétrole woo malaaka yi ne la taalal ñi? Xam nga da ngeen mën a nax seen bopp, te nit kuy nax boppam du mës a avancé. Looloo tax dëkk bi tardé. Man nag ñaanal leen ma jàmm. Onge billahi minal Sénégal, auge billahi minal Sénégal. Freedom, man bi may bañ a dellu Sénégal boobu yow amagoo sax 10 ans, ndax xale nga, defe naa ci 25 ans nga toll. Man bi ma duggee Amérique def naa fi presque 18 ans. Man ba ma ñëwee Amérique Xool dëkk bi mu set, mu tiim aéroport yi, ma ubbi robinet bi, ñu ne ma gauche day tàng, droite day sedd, ma boole leen mu sedd, mu nugg, ma bës benn bouton, kër gi commencé di sedd. Te man wantaay laa daan jël di ko uppoo ak sama musóoru yaay, ñaq tooy xepp. Bu guddi gi jotee may bërëngu gauche, bërëngu droite pour sedd. Su ma bëggee sangu ci teen bi lay root, ndox mi damay lox ndax danga koy sotteeku rek daw ndax seddaay amul tàngaay. Su ma xiifee damay wër di xaaraani, jóge rue 11 dem ba rue 33 di xaaraani ka ñoom Ulay Mbaaw ak ñoom Awa Ndaw. Frigidaire moom amuñu ko woon, siwo naanukaay lañ yoroon wala ndaa. Ma ñëw fii ubbi sama frigidaire di lekk lu ma neex. Fi mu ne maa ngi nii tëdd, su ma bëggee lekk lu ma neex damay wàcc ci suuf ubbi frigidaire bi lekk ba suur, te loolu aw ma ko woon. Su ma xiifaan damay nelaw ba bër set ak xiif gi, ndox moo naan sax doo ko am. Su ma bëggee sangu fay 5 dërëm, 10 dërëm dem duusu mbedd. Su ma bëggee puub fay 5 dërëm. Yow iñaan googu nga ma iñaane, soxore googu nga ma soxore, ma dugg ci dëkk bii nga xam ne tout est gratuit. Su ma feebaree faju. Ñun suñu feebaraan dañ daan rang, ñu ñuy jëndaloo ticket 100 francs teg, ñu jox ñu paracétamol. Docteur yi ñuy dajeel dañoo soxor ba nga xam ne buñ la waree pikiir dañ koy jël di la ko joxañ, di la wan ne ci sa yaram bi la jëm, nga tiit di lox di jooy te pikiir bi ñëwagul. Ci xale bu ndaw ñu war laa pikiir, jël ko di ko siit siital naan ko pëcc, ndox mi di naaw. Ñu jël seringue bi def ko seringue bu dijj joxoñ la ko, dañuy ñëw rek bës ko nga yuuxu ba wadd. Fii buñ lay pikiir dañ la koy nëbb, ginnaaw lañ lay ngay wane. Ñu raay la di kaf di kaf, pikiir la ba pare te doo yëg ni pikiir nañ la. Da ngay jékki-jékki rek am lu la yërëm taan. Freedom yaa kat sa ndey, yow mi ma yéene dellu Sénégal, yaay doome xaraam doome raam ji. Dinaa la juutu, dinaa def taatu neen ci TikTok bi juutu la ne la Freedom sa cottu ndey, yow mi may ñaanal dellu Sénégal, doome xaraam ji. Sénégal nga xam ne xale yaa ngi dee ci géej gi pour dem Europe. Europe gii nga xam ne dara amatu fa, fa la xale yi bëgg a dem. Man Yàlla ne ma doo dem Europe, indi ma Amérique. Yow Freedom nga yéene ma ma dellu Sénégal. Yaa ubbi sa lëfal ndey dëgg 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 dëgg. Yow ak Sasa, yow ak ñoom ña la àndal ñëpp, yéen a ubbi seen data ndey, yéenay doomeraam. Man ku may ñaanal dellu Sénégal, xanaa du yaa soxor, xanaa du yaa bon. Man ku may ñaanal dellu Sénégal, xanaa du yaa ma bañ, yaa ma yéene musiba. Lan lay def Sénégal? Man Sénégal bu may dem Gambie sax, bu ma fa escale damay ñaan Yàlla onge billahi minal Sénégal, dëkk bi ma escale. Su may wàcc aéroport Sénégal di escale pour def fa 30 minutes, damay tari ay saar naan onge bi la xawla wala xuwata illa billah, la xawla wala xuwata illa billah, ba avion bi yéegaat. Tim ma tiim seen dëkk bu lëndëm ba, tiim seen dëkk bi mel ni forage laa tiim, dëkk ba amul dara. Ma ne xoola fi ma jóge, xoolal fi ma jóge état si boo tiimee aéroport bi mu leer naññ, ma tiim fii mu mel ni bàmmeel, ngeen lëndëm. Aéroport bi mbooya, dëkk ba poussière. Free ubbil sa data nday, génn ma ci sa làmmiñ ci Sénégal. Man aw ma benn rànk ñi biir Sénégal parce que man li ma am sénégalais amuñu ko. Man nawloowu ma leen. Man duma yow te doo man. Toogal di dund sa coono googu, toogal di dund sa coono googu. Man dunduma sama coono, maa ngi ci jàmm. Dafa am ñoo xam ne Yàlla bindul ku dul dee. Waaw, gis nga, Yàlla bindul ku dul dee, mais Yàlla bind na koo xam ne du torox. Man ci ñooñu laa bokk. Waaw waaw. Yàlla suñu borom bindul ku dul dee, waaye bind na ku dul torox. Man ci ñi nga xam ne duñu torox ilaa yow mi din ci laa bokk. Moo tax amuleen lenn lu ngeen ma dabee, ay saaga ndey rek ngeen mën. Saaga ndey, gis nga boroom xol bu dagg, saaga rek lay fajee naqaram. Pape Mbaye sa data ndey, Pape Mbaye góor jigéen bi, Pape Mbaye sa cottu ndey, Pape Mbaye sa nangam taanu ndey. Saaga ma rek ngeen mën, dama leen raw ci lu bari.
Dama leen raw ci lu baari, duma seen moroom. Li xale yi naan puus leen, duma seen moroom, duma seen moroom, duma seen moroomu ndey sax, rawatina seen moroomu baay. Free, yow neewoon naa la dama lay sàjjal ba 6 heures du matin. Day mat, man jeeg laa, man ku ma musa ndawtal, man bu ma la mayee xaalis da ngay bég, waaye bu ma la làngalee da ngay doyal. Fi mu ne da nga bëgg ma fay live bi tëddi, tëddiwu ma, damay daqaar sa ndey ba 8 heures ci fajar, ndax xam naa ne bu ma nelaw doo nelaw. Waaw waaw, soo ma nelawul doo nelaw. Toogal, toogal, su ma nelawul doo nelaw. Toogal fii tëdd, may dugg ci sa dëjëw ndey di ci plongé, di dugg ci sa tuunu baay di ci génn di duggaat. Man duma sa moroom. Dama la bëgg a may bës bi. Su ma la mayee bës, xam nga di xuloog nit di ko tàppaas, tooñ ko, xam nga yaa ma tooñ. Xaw ma la, xamaanu ma la, benn yoon laa yëkki sa live. Ñaarul nga xëy taf ma te waxuma ci yow, waxuma ci say mbir, jotewu ma ak yow dara. Nga xëy jël sama photo bi ma jongamaa, nga xëy jël sama photo bi ma solee sama borode bu weex, takk samay or, nekk jànq, nga taf ko ne man ngay saaga, ñu copier ko jox ma ko. Ma ne leen taluma doomeraam ji parce que du may déglu ay doomeraam. Ma dem ca jimba entraînement, teg arva argaay, arva ar joodo, arva argaay, arva ar joodo, Jóob sant Jóob xaw ma naka, Jóob Mamadou argaay, Mamadou, Mamadou Amamadou sant Soda mama Jóob yaaba xari maam Mamadou ko masama Mamadou arva xaw ma naka. Ma ni waa yow ndekete way bi nii la neexee, ma lëmbal ci ba kontaan. Pare jékki-jékki rek ñu teg piis bi bing, piis piis bi bing, may lëmbal. Boobu dégluwuma la, yaa ngi wax, waaye dama seet li ma gën a intéressé ma déglu ko ci 2 minute. Ñu daggal ma, ñu daggal ma. Freedom doomeraam nga. Xam nga maa ngi lay saaga waaye gënaluma, barke alxuraan. Xam nga lu tax? Dama mës a yëg sa live nga defal ma fa teraanga. Freedom, barke alxuraanu karim, maa ngi lay saaga waaye gënaluma. Xam nga lu tax gënaluma? Jarul ngay reetaan te nga teegal sa maam. Xam nga Freedom, dama yëg sa live nga wa defal ma fa teraanga. Teraanga gi nga ma fa defal mooy danga maa teg képp ku wax nara dal sama kaw, nga ne ko bàyyi leen, mbaayal sama gan la. Ne ma sëñ Pape waxal, yow yaa ma njëkk a wooyee sëñ Pape. Donc su may defanteeg yow ba mu yàgg, loolu bu ñëwee ci sama xel mi rek damay am kersa. Moo tax bugguma nga nekk ci live bi, te comme que yaa ngi commentaire di reetaan di commentaire. Duma man, xam nga Yàlla dafa def man soxoruma bonuma. Man xol bi ngeen am mooy xolu soxor, man awma ko. Man fi mu ne lii may def nii ruube rek a ma ci dugal, barke alxuraanu karim. Tey bu ma la fekkoon ñu tëral la dira rendi, dama lay xeexal. Tey boo ma amoon soxla léegi, boo ma ko ñaanee ma fay la ko. Mais problème bi mooy da nga ma tooñ, Freedom, da nga ma tooñ, da nga maa tooñ. Te yow boo waxalee Yàlla xam ne da nga ma tooñ yow Freedom, parce que tooñ bi mooy yow jotewuma ak yow dara. Yow Freedom, séquma ak yow dara. Yow Freedom, mosoo dégg fu ma la xase, mosoo dégg fu ma la waxee lu ñaaw. Te yow Freedom, yow sa jëmmi bopp, yow xam nga ni man Pape Mbaye mosoo ma fekk fu may saaga Serigne Touba, wala may saaga Alaaji Malick, wala may saaga Maam Limaamu Laay, wala may xas kilifa diine yi. Kon yow Freedom, soo ñëwee fekk ma sama live ma yéegal baylo, lan moo la war a metti ba tax nga xëy taf sama photo? Ñu wax nga yéegal maag. Ak gis nga Absa Diop, yow xam nga Absa Diop bu baax. Absa Diop yàgg naa téegal sa ndey yow Freedom. Absa Diop xam nga ko bu baax yow. Yow Absa Diop daf la daan saaga ba ngay lox.
Absa Diop màggetum caga la. Fi mu ne xam na ni boo gaa nga dangaa jantal sa sikkim bi. Doomeraam nga nag, lu la waay waxal dangaa jantal. Keroog ba nga génnee, xam nga danga daan nëbbatu di def live, waaye bi nga génnee caga yépp la topp. Bandi nga, pël Fuuta bu rafet nga. Waa, pël Fuuta bu rafet nga. Waaw, xeese booy, xam nga Sénégal dañoo ñuul, boo fa xeesee rek da ngay rafet. Te boo demee jantal nga, te xam naa kooyu fas nga yor, doomu saram xoonam bi. Sa baaraam yi ku ko xool xam ne kooyu fas nga yor, moo tax Absa Diop topp la di la sarme. Xawla Absa Diop ak Freedom, doomi xaraam ji. Absa Diop moo bëgg kooy. Xam naa danaan kii mbote la, mbote añoo la, te bu ma ko toppee dina ma katt katt yi neex. Xool Absa Diop ni mu doon sarme Freedom. Te Absa wi sama ndey Sasa moom tey du nelaw, dégg naa mi ngi saaga rek. Oui sama ndey, Sasa dégg naa mi ngi yuuxu, moom dafa saaga yaayam, moom na ubbi la fal ndeyam fële. Moom Sasa moom Freedom, li ma sentiment bi ma am ci Freedom sax aw ma ko ci Sasa. Sasa dama ko yàgg guuxal mook Absa Diop, moom damay dëgg seen ndey. Waaye Freedom, parce que xam nga lu xew, man bu may defante damay defante ko vulgaire. Tey Sasa li ma koy woo mën na ma cee wuy si, mais yow Freedom li ma lay woo doo ma ci wuy si parce que doo ma saaga. Loolay problème bi. Te man damay bëgg ku may saaganteel. Yow doo saagakat Freedom, yow doo saagakat, duulkat nga waaye doo saagakat. Mais Sasa moom li ma ko woo wuy si na ma ci. Xool leen Freedom, waaye naka laa koy wonee, waaye xool koog mère Absa. Ma xool naka la photo bi génnee. Yaay yooyu non, xale bii Freedom rek ak ay caga. Xool leen mère Absa Diop ni muy sarme Freedom, mooy caga mère Absa.
Fee loxo yi nga nekkoon baaxul.
Ak bëgg koy déggal.
Jërëjëf Sëriñ Touba.
Xoolal.
Jërëjëf Sëriñ Touba.
Xoolal mère Absa.
Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall.
Xoolal mère Absa.
Yàlla suñu borom jërëjëf. Gàmmu bi passé na ci jàmm.
Xool ko.
Waaye yéen góor yàlla yi, li ngeen def barki démb, est-ce que jaadu na? Paasu màggal yi wadd na. Njaay taalu bi takk ndiggam. Fii doom maanaam doon Baay Faal bi.
Freedom déggal.
Baay Faal bi. Ndeysaan, li nga nekk rek a wóor tey. Fee loxo yi nga nekkoon baaxul.
Tekat nee naa leen, tekat nee naa leen, nee naa leen Freedom cagale dina leen katt ñoom ñëpp.
Nga nekk moo
Freedom, xoola ni Freedom di raaye sikkim bi. Freedom cagala, ay Marlboro lay tux ba dëgër. Doomi xaram ji, te boo demee kooyu fas la yor. Gis nga nit ñu ndaw ñii li ñu war a màgg yëpp ci seen kooy yi lay ñëw. Xoola Freedom ni muy def mère Absa. Mère Absa di ko ragaju. Mère Absa moom dañ koo katti woon ba fajar gi, xoola muy soog a ñibbi si. Xoola, xool ko, Freedom jël sikkim bi di ko raay. Xoola, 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 yaa ngi gis, yéen a ngi gis. Xoola Freedom cagala, sikkim bi la jël di ko raay. Xoola Absa di ko sarme. Gis nga ko, gis nga ko. Xoola Freedom, xoola Firi. Firi ay caga nag, Firi yaay caga dëgg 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 dëgg. Firi yaay caga. Xoola, xoola Firi ni muy def sikkim bi. Xoola Absa, Absa ngi yóbbu tuunam gi. Absa fi mu ne coppret baa ngi xasan, mi ngi yóbbu tuun gi góos. Xoola ragaju Absa bi. Absa ngi dem gauche, Absa ngi dem droite, Absa ngi dem càmmiñ, Absa ngi dem ndeyjoor. Xoola Firi. Gis nga nii la xale yi di def ba katt màgget yi. Ma ñëwaat ci Sasa. Nii la xale yi di def ba katt màgget yi. Absa Diop fi mu ne copparetam baa ngi siit. France ga mu nekk rek moo ko teree Freedom katt ko. Démb xam naa jour bii dafa teg minu, woo minu ba mu ñëw, ne ko kattal ndeyam bàyyi bopp jëni. Mu ne ko lan la? Mu ne ko muucul sama lëf li. Minu naan ko lan la? Mu naan ko minu. Minu di ubbi xonqalam bi di yëy. Moom Absa doome xaraam ji, imbécile bi. Absa mooy doome raam. Te Freedom bandi la. Góor yi nga gis seen bëti sew nii, seen tuñ yi évasé nii, seen bakken yi yaatu, kooy rek la ñuy yor. Baaraamu Freedom yi boo ko xoolee li mu naroon a màgg yëpp mi ngi ci kooyam yi.
Kattante rek lay def. Boo demee kattan na leen ñoom ñëpp ñëpp ñëpp. Katt na mère Absa, boo demee wan na ko bopp kooyam bi, ndax mère Absa gëj na gis kooy. Kooyu muus lay gis. Ma ñëw nag ci transsexuel bu ubbi la fal ndeyam bi, moom Sasa nga xam ne moo saaga yaayam. Déglu leen Sasa bi muy saaga yaay ji. Moom dinaa daqaar ndeyam. Moom guerre, sama guerre ak moom du jeex. Moom guerre à vie lay nekk. Sasa dama foogoon ne ku rafet la, ndekete Sasa quatre fiches la. Sasa quatre fiches la. Firi maa ngi lay bàyyeegum pour le moment, parce que di laay fal nit démb ba tey mu topp la dugg sa laay bi, ndeysaan sa yaram day daw. Te comme man boo ma tooñee, li ma la bëgg wax bu ma la ko waxee damay pause. Léegi nag bu la neexee demal ci sa live taal ko, saaga ma, xas ma, wax ma lu ma neex, duma la faale fi mu ne nii. Waaye sama jikko caga ji mën na ñëwaat anytime ma taalaat, parce que man jikko doomeeraam laa yor. Waaye pour le moment may naa la pause. Léegi nag caga bii nga xam ne moo tiim yaayam di ko saaga ndey Sasa, déglu leen Sasa li mu wax yaay ji. Doomu saram ndeyam bee muy mel ni góor, doomi xaram ji. Yow góor jigéen ñi sax la gën a rafet. Sasa yaa ubbi sa lëfal ndey, doome raam ji, caga bu perte bee, lesbienne bi, maccikatu copparet bi. Sa yaay nee na am na 9 doom yu mu jur. Sa yaay nee na am na 15 doom yoo xam ne da leen avorté. Lépp boo ko boolee muy 24 doom yu génn ci sa data yaay bi. Moo tax sa gémmiñ gi toj lëfal ndeyam nii, sa bëtu kat ndeyam yi évasé, ngay mel ni Pape Mar bopp yebooy. Sasa yaay doomi xaraam, Sasa yaa bon, Sasa yaa yées, Sasa yaa toj sa lëfal ndey dëgg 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 dëgg. Freedom, Freedom, nee naa la yow bàyyi naa la yow xola, waxuma la live 18 heures, yow live fal ma sa 20 heures, 20 heures live fal ma, baal naa la. Fi mu ne axlu sunna seen xol sedd na, ñoom ñëpp woo nañ ma ne ma mbaaye kontaan nañ, lu ñu naqare woon ci Freedom rek tegal nga nu ko, waxal nañ la ko. Yow maag yow ñu ngi YouTube, ñu ngi TikTok, ñu ngi Instagram, amul problème. Léegi bàyyi ma rek ma siif ci Sasa, dégg nga. Yow tey taalal sa live, woo caga ji, woo ñëpp ñu ñëw, ñu ambiance, nga ambiance taf ma. Ngir Yàlla nag boo may taf jëlal sama photo yu beesi nag Freedom nag, bul soxor nag. Ah yow gisoo sa photo bu rafet bi ma taf, tafal la fi nga fuddanoo, génne fi nga xeesee nag. Firi nañ waxante dëgg nag, soo may taf bul taf bi ma nekkee xale, taf ma nag bi ma nekkee jeeg nag, tuut samay ween nag. Ah boobu jànq laa woon kay, léegi kay jeeg laa. Boo may taf taf ma fu rafet. Ah firi nag nañ waxante dëgg nag, dégg nga, bu ma tooñ de. Ah nañ waxante dëgg tey, axlu sunna gépp kontaan nañ te loolu laa ci bëggoon. Fi mu ne bàyyi naa la, dama lay bañ a doggali parce que nag nit buñ la tooñ nag nga fayu ba tooññar bi. Fi mu ne bureau de vote yëpp duma naa la fa, bureau de vote yëpp duma naa la fa, ngay ree li ngay ñàkk jom. Ma ni yéen ñi nekk ci laay bi, kan moo gagné bureau de vote yi? Maak Freedom ku gagné combat bi, kan moo ko gagné? Bind leen, joxe leen résultat bi, kan moo gagné? Sincèrement, bu leen far fenn, kan moo gagné combat bi, kan moo ko gagné? Léegi nag combat bi comme que maa ko gagné nag, léegi kay naa baal nag. Ah wala da ngeen bëgg Freedom dee ci sama loxo yi? Wuy yaay waay. Ah léegi combat bi maa gagné léegi. Te fi mu nekk dama war a réserver sama baat bi parce que damay dem xew tey ci ngoon. Dama am xew bu riis bu may dem suba tamit, dama am xew incha Allah, gannaaw suba dama am xew 3 fan. Damay dem woyaani nag wuti xaalis. Léegi su ma amee xaalis, yow firi message ma ndànk, jox ma sa numéro WhatsApp, ma may la 250 000. Am nga fi $500. Man lu ma wax dama koy def. Fi mu ne am nga fi $500. Fi mu ne jaay ginaar doxatul, Sénégal metti na, nit ñi lekkuñu, nit ñi naanuñu. Te.
Xam naa ni wees naa sa time, wax naa la xeme, yekk naa la mbelengaan, foog ma seddal sa xol. Sëñ Bada nii laa ko defoon, saaga ko ndey ba pare may ko 200 000. Yow nag yokkal naa la ci 10,000 muy 250 000. Ñi nga àndal duñ la ko jox. Absa Diop amul lu mu lekk. Absa Diop day wër ci xomle si selte yi ak église yi. Église yi lay dem, ñu koy jox ay desitu mburu ak ay potu corned-beef. Yaa ngi dégg? Yow nag boo paree woo ma, ma may la 250 000 muy 500 dollars, ma wéef la ko. Waaw, ma jox la ko sa ndàmpaay, parce que duma naa la, noq naa la ba nga duul tey. Da nga ma yab, duma sa morom, man sa yaay laa. Man danga ma war a wax mama, ma ne la nen tuuti. Waaye nga xëy rek seytaane ruux la rek nga ne xaaral nga dugg ci mbaaya, dootoo ko defati. Ah, boo paree woo ma, ma may la 250 000. Xam naa la nag xaalis nga bëgg, fi mu ne doo nelaw. Woo ma, duma la weer, duma la kii, man noonu la, man meluma noonu. Duma la weer, duma la capturer, duma la toroxal. Sëñ Bada ba ma ko mayee génnaatuma di ko ko wax. Message ma ndànk ci suuf, sama ami nga, yaa ngi ci TikTok bi. Message ma ndànk, jox ma sa numéro, ma sànni la Wave bi, nga jël sa 250 000 boole ko pat. Boo génnee duulalaat ma nag, ma génn sàjjal la. Waaw. Léegi nag ñu ñëw ci caga bu perte bi nga xam ne Europe la nekk. Wuy yaay yooyu. Freedom bu mère Absa Diop yéegéeri da koy buddi sànni ko. Te mère Absa mujj gi Freedom da koo xàmmee ba faux compte lay ñëwee. Et sénégalais, kan ngeen bëgg? Ku leen di bégal? Sénégalais yaa ngi dee. Fi de kenn nelawatul. Et kan ngeen bëgg? Sénégalais yi, kan ngeen bëgg? Wan leen doomeraam yi kan ngeen bëgg. Sénégalais yi, wan leen doomeraam yi kan ngeen bëgg. Nee nañ mbaaye rek. Freedom bu daan live, mère Absa Diop de faux compte am yëpp Freedom da koo bloqué. Léegi Freedom, mère Absa day ñëwee faux compte, day jékki-jékki rek dugg, fekk Freedom mi ngi surtout mbaa taawu Xelkom bi. Freedom buy wax ci waa Xelkom, mère Absa day jékki-jékki burux lu duggee faux compte rek. Su ko defee Xadi lay dugg wala Lamine wala Moodu. Buñ ko nee Moodu wax rek mu ne Freedom sa da jaw nday, Freedom sa cat nday, Freedom sa lëfal nday, Freedom sa tuunu nday. Freedom, Freedom ak mère Absa. Su ko defee mère Absa de Freedom daan ne wàcce leen ko. Suñ ko wàccee Freedom daan ne ay wanaam. Ne kii dafa dof wérul, ay wanaam. Ay waay, maa ngi dee waay. Wuy sama ndey. Mère Absa, mère Absa toj cottu ndeyam, mère bi moo neex. Man daf may daaneel, dama ko bëgg. Mère Absa, saaga yi ma koy saaga yëpp dama koy ruube, waaye daf may daaneel. Man mère Absa dama ko bëgg. Waaye transsexuel bu ubbi data ndeyam bi Sasa. Kaay toog jël sa pied. Kaay toog nga jël sa chaise. Sasa, yow dama foogoon ne ku rafet nga. Sasa, lii lañu daan naxe. Ana photo Sasa bi? Sasa, yaa ubbi sa data ndey. Sasa nag yaay doome raam dëgg, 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 dëgg. Sasa yaay caga. Sasa de photo bii la daan jël def ko ci profilam pour nit ñi di ko doxaan. Sasa nag màggetu caga la. Sasa ndekete yow ku toj sa cottu ndey nga. Sasa yow ndekete ñii nga ñaawee. Ana photo ba sax yow yi, may ma, ma taal téléphone bi fayaat ko. Yow Sasa nga jël xale bu xees bu rafet bii, ndiggam lu jekk li, formam bu rafet bee, gerefaasam bu jekk bi, nga def ko ci sa profil bi. Su ko defee sooy wax nit ñi naan Sasa mooy wax nii, moo nekk ci photo bi. Keroog maa ngi la taxaw yéegal la ci live fu Kaliphone bi naan la Sasito, xam nga danga rafet, nga naa ma mbaya doomaraam ji, yaay caga.
Ma naan la ana Nabou Zo, nga naan ma Nabou Zo mi ngi fi. Ma naan la Sasa yàgg jonga ma, mu naan man dama njool élancé rafet xees pecc. Ndakate Sasa yow kum góor jigéen yaa ngi mel ni Paco mi daan théâtre ci saa neex. Kanam googu nga yor pa kanamu Paco. Yaa ngi mel ni yaayu bibis papa. Sasa yaa toj sa cottu ndey. Sasa yaa ngi mel ni góor jigéen. Sasa xoola sa kanam gu dëgg ndeyam gii. Sasa yaay doome xaraam dëgg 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 dëgg. Xadiñaa nee nañ Sasa Xadiñaa la tudd. Xadiñaa yaa dëgg sa ndey dëgg dëgg. Xoola kanamu Sasa bi. Sasa lii la doon naxee nit ñi. Xaaral ma indi leen photo bi Sasa doon naxee nit ñi. Ana mu sax waaye ana photo ba waaye mi ngi nii. Xaaral ma capture ko ba mu gën a rëy. Di nga xam ne maa la gën a nekk caga. Man Sasa di nga ma ndawtal ci TikTok bi te duma fayu. Damay daqaar sa ndey de. Yow de yow xam nga ne man kaakat laa. Yow da nga daan dugg ci sama live di fa fanaan ba bër set di yuuxu di def demande ci sama live ndax man ma mën a kaa. Yow man may toj cottu ndeyu nit ñi ngay toog di ko fekkee. Ku ma mës a tooñ daqaar naa sa ndey. Nga ne Sasa man ngay jëw ndànk ci live Freedom naan Pape Mbaye góor jigéen bi dugg ci axlu sunna yi, góor jigéen boobu dañoo war a dëgg ndeyam. Ma téegal sa ndey di daqaar sa ndey, xaar sa ndey, xaar sa ndey nga naan waa Mbaye tudd ma sa tur. Maa bëgg nga laay fal ma, moo tax ma tudd sa tur di daqaar sa ndey. Tafal sa live taf ma di ma saaga, loolu laa bëgg, moo tax ma taf sa tur di ubbi sa lëfal ndey. Du gis ngeen Sasa mii léegi. Sasa quatre fiches la doon def mooy naxaate. Xoola Sasa kii la waxoon ni moom la kii ne mu ne kii mooy Sasa. Anamu ana Sasa? Photo bii la Sasa def ne moom la. Yéen waaruwu leen. Xadi ñaa de lii la def. Xadi ñaa, Xadi ñaa xoola weeni kii da la Sasa ne moom la. Xale bu xees bi xaw ma foo ko jëlee. Kii dina dëgg sa ndey. Boo demee ci malien yi nga dem jël fa wala espagnol yi. Xadi ñaa jommiwu leen yéen sénégalais yi, est-ce que jommiwu leen? Sasa kii la ne woon moom la, lii la def profilam. Nigérien actrice bi dala Sasa jël di nax sénégalais yi. Ndakate moom Sasa du kii. Kii mooy Sasa borom kanam gu dëgg ndeyam gii, maccikatu copparet bi, lesbienne bi, doome xaraam bi, ghanéen actrice bi nga jël ko taf ko sa photo. Yow Xadi ñaa nga jël sa kanam gu dëgg ndeyam gi, sa bëti mel ni looy. Sasa say bët ñaaw na. Sasa sa bakken ñaaw na. Sa bakken bi dafa ñëw rek def benn jubbu ci suuf. Sa tuñu katt ndeyam yi, sa bëñ yi boo siiñee xam naa sa gémmiñ gi bëñ yi daa saaraan. Ndax foo fekk ko ñaaw day bari histoire. Boo siiñee li tax nga bank ñee koo gis muy photo wu du nangoo siiñ, bëñ yee dëgg ndeyam. Ku gis sa gémmiñ gi xam ne sa bëñ yi dafa dajaloo mel ni muusalu pont ci sa gémmiñ gi. Sasa gën naa la bañ ndax dangaa ñaaw. Dama foogoon ne ku rafet nga. Yow danga maa tooñ Sasa, parce que tooñ bi nga ma tooñ mooy dama la daan tiitaroo naan Sasa da nga rafet, Sasa da nga nangam. Ndax Sasa yow nii nga ñaawee yaa ubbi sa lëfal ndey. Sasa toog leen déglu Sasa li mu wax yaayam. Sa yaay dalaa ñaan Yàlla. Sa yaay nee na jur na 15 doom yoo xam ne dañoo avorté, dañoo dee. 9 doom yi ñoo dund ak yow muy 10. Sa yaay am na 25 doom. Sa yaay bu la daan nàmpal day jël weenam bi sànni ko ci kaw. Bu ko sànnee ci kaw nga gàttandu ko ci kaw asa ci kaw air bi sex ko di ko yëy. Yow susu nga. Yow Sasa lii moo tax nga bañ guinéen yi. Lii moo tax nga ni da ngay xeex guinéen yi. Yow Sasa, yow soo gisee li tax nga ni bëggoo guinéen, yow Sasa lii la. Parce que yow susu nga. Sénégalais du mel nii. Sénégalais yi am nañu ñaaw waaye ñaawee wuñu nii Sasa. Sénégalais lu ñu ñaaw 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 ñaawaay bii sénégalais du ko ñaaw. Bii du bakkenu sénégalais. Kattal sa ndey bakkenu susu la. Bii bakken bakkenu kan la? Suusu la, suusu la. Yii bët bëtu kan la? Suusu la, suusus la. Bii leel leelu kan la? Suusu la, suusus la. Yii gémmin gémminu kan la? Suusu la, suusu la. Yii xef xeefu kan la? Suusu la, suusu la. Bii ween weenu kan la? Suusu la, suusu la. Yii loxo loxo kan la? Suusu la, suusu la. Bii baat baatu kan la? Suusu la, suusu la. Kattal sa data ndey susu nga. Carte séjour da nga koy jënd par la force wala ñu dëgg sa ndey yow Sasa.
Carte séjour da nga koy jënd par la force biir Sénégal. Boo fa duggee, man saa bu ma yëgee ni dem nga Sénégal, dinaa woo Jomaay ne ko dëggal ndaye mu jënd carte séjour. Xale bu ñàkk ñaan bi, man de sama yaay nee naa la bi muy dee dafa taxaw di tudd sama tur, di sukuraat di tudd sama tur. Waaw, tappate leen live bi, tappate leen live bi, tappate leen, tappate leen live bi. Sama yaay bi muy dee dafa taxaw di sukuraat di tudd sama tur. Keroog bi sama yaay deewee, paa yeeg docteur yi ko doon téye ci sukuraat ba dañoo ñëw ne sama rakk yi jigéen yi, mu ne leen kan mooy Pape Mbaye? Ñu ne ko Pape Mbaye de mooy suñu mag bi nekk Amérique. Ñu ne yaayam moom la doon ñaanal ba dee. Sama yaay bi muy dog da doon wax naan Pape Mbaye yal na ko Yàlla taxawu, Pape Mbaye fu mu jublu yal na fa yiwu Yàlla jublu, Pape Mbaye yal na ko Yàlla teral. Moo tax bi sama yaay dee Yàlla daf ma taal, lu ma laal Yàlla def ci barke, lu ma bëgg Yàlla may ma ko. Yàlla daf maa may wërsëg ba amatuma lu ma ko ñaan lu dul naan ko déema jéggal, déema yërëm. Sama yaay lii la ma defal parce que dama seddal xolam, muy dee ñaanal ma. Yow nag Sasa, lii la sa yaay defal. Sa yaay nee na bëggulaa dégg, bëggulaa xam. Déggul sa yaay li mu wax Sasa.
De tudd nga ma koo xam ne ba ma tuddul woon turam du ma ko dégg.
Sa yaay nee na buñ la tuddul woon sa tur moom du la dégg, parce que ay at a ngi nii woowoo ko, te saa boo ko woowee da nga koy saaga ndey, te saaga nga ko ci audio. Déglu sa yaay.
Man de tudd nga ma koo xam ne ba ma tuddul woon turam du ma ko dégg. Maa ko jur, jur naa juróom-ñeenti doom, sans compter avortement yi ma def, mais man au moins moom benn affaire.
Dégg nga, sa yaay nee na jur na juróom-ñeenti doom sans compter avortement yi mu def. Kon sa yaay am na 25 doom, 15 personnes la rey ak yow juróom-ñeent yi, yow miy fukk bi. Sa yaay lii la am. Déglu leen, tappate leen.
Man de tudd nga ma koo xam ne ba ma tuddul woon turam du ma ko dégg. Maa ko jur, jur naa juróom-ñeenti doom, sans compter avortement yi ma def, mais man au moins moom benn affaire, samay doom amuñoo moom benn affaire. Man de mën naa la wax ni.
Man de sama yaay dund na ba dee te musul Taxawu Sénégal toog mu defal ma audio naan Pape Mbaye aw ma ak moom benn affaire. Yow maa la gën, gën la ndey. Man sama yaay daf maa gërëm ba dee. Yow sa yaay nee na amul ak yow affaire, ay doomam amuñoo ak yow affaire. Dégg nga Sasa li la sa yaay wax? Sa yaay nee na moom amul ak yow affaire, te ñi nga bokkal yow Sasa amuñoo ak yow affaire. Lii la sa yaay wax, déglul. Sa yaay nee na amul ak yow affaire, te ñi nga bokkal amuñoo ak yow affaire. Déglul.
Man de tudd nga ma koo xam ne ba ma tuddul woon turam du ma ko dégg. Maa ko jur, jur naa juróom-ñeenti doom, sans compter avortement yi ma def, mais man au moins moom benn affaire, samay doom amuñoo moom benn affaire. Man de mën naa la wax ni sa des années du tuddanteeg man, du tuddanteeg sama njaboot.
Sa yaay nee na tapote leen live bi na egg 100 000. Live bi nag mën naa ko couper anytime parce que 7 heures du matin jot na fii ci Amérique te dañoo am xew tey ci guddi. Dama ne sa yaay nee na doo tuddante ak moom te doo tuddanteeg say waa kër. Man démb rek laa mujjee yónnee sama rakk ne ko demal nga jëndi iPhone bu bees tàq. Man samay rakk dañ may woo di may ñaanal, seen kees yaa ngi ni teg ay conteneur. Man sañu waa kër, samay rakk yi ma bokkal, saagawu ma leen, xasuma leen, lu dul yor sama teraanga. Man samay rakk dañuy toog ma woo leen ne leen yónnee naa leen nangam te duñ ma ko ñaan. Sama yaay taxawul ne dama koy tongu. Yow Sasa, sa yaay nee na danga koy tongu, doo ko tudd, doo ko taas. Sa yaay nee na amook moom affaire, amook sa rakk yi affaire. Kon yow bokkoo ci doom yu am barke yi. Yow lii moo tax nga torox di wër di saaga ndey, lii moo tax nga amee dépression, lii moo tax nga alku di wër di saaga kilifa diine yi. Ndax kilifa diine mooy ku lay jàngal diine, ku lay jàngal alxuraan. Man de kilifa diine yi ma xam mooy docteur Ahmed Lo, mooy Khalil Lo, parce que ñoo may jàngal diine di ma jàngal alxuraan. Keneen ku ci mer nag sa dëjjaw ndey yaag ab sa jóob capturé leen lii ngeen ne maa wax Ahmed Lo, maa ko tagg, maa ko wax lu baax, mook Khalil Lo, mook Omar Sall, mook Ibadu yi. Kattal sa lëfal ndey yow Sasa, jël sees nga déglu sa yaay teraanga gii mu la jox ci TikTok bi ak yow li nga def. Sénégalais, benn sénégalais mësu koo def, muy nga taxaw saaga sa yaay. Sénégalais lu mu bon bon bon, sénégalais du saaga yaayam. Moo tax ma ni la guinéen nga. Bii gémmin gémminu kan la? Suusuu la, suusuu la. Bii jë jëwu kan la? Suusuu la, suusuu la. Yii bët bëtu kan la? Suusuu la, suusuu la. Bii bakken bakkenu kan la? Suusuu la, suusuu la. Bii lëf lëfu kan la? Suusuu la, suusuu la. Yii ween weenu kan la? Suusuu la, suusuu la. Kattal sa ndey, susu nga. Sasa susu nga. Dee leen dem ci moom di ko commentaire ne ko susu bi.
Ko jur, jur naa juróom-ñeenti doom. Sans compter avortement yi ma def, mais man au moins moom benn affaire, samay doom amuñu moom benn affaire. Man de mën naa la wax ni sa des années du tuddanteeg man, du tuddanteeg sama njaboot. Kon daal la dunde, ku ko neex mu saaga, man mii daf may saaga, day saaga samay doom.
Sa yaay nee na danga koy saaga. Man sama yaay, xam nga lu ma wax? Man xam nga lu ma sama yaay musa wax téléphone? Mu ne ma: "Mbaay, dama musa ñëw, booba lamu dof mi ngi soog a génn, ma jënd lami jox ko Faatu Géwél, ne ko boo demee joxal ma ko sama yaay." Faatu Géwél yóbbu borode yi, yóbbu oor yi, dem jox ko sama yaay. Sama yaay ba lam yi eggee, xam nga lu ma wax? Mu ne ma: "Waxuma sagal gi ma sagal sax ci samay nawle, waxuma oor yi nga jënd, booba lamu dof moo génn, waxuma wow mbubb yi nga ma jëndal, jële ko Amérique indi ko. Waaye Pape," mu ne ma, ah, mu ne ma: "Xam nga li ma gën a neex ci teraange gi nga may defal?" Mu ne ma: "Musoo tàngal sama xol, musoo maa wax lu may fàttaliku. Xam nga waajur mën nga koo wax loo xam ne da koy fàttaliku." Mu ne ma: "Musoo maa def mbaa nga wax ma loo xam ne sama xol bi day metti. Pape, loolu rek laa la bëggee, loolu rek laa lay ñaanalee." Man dama mës a respecté sama yaay. Gis nga sama yaay bu dundoon, kenn du ma gis ci réseaux sociaux. Keroog ba sama yaay di dund, génnuma TikTok, génnuma réseaux sociaux, génnuma Facebook. Bi sama yaay deewee ci laa commencé nekk ci réseaux sociaux yi, parce que man lu naqari sama yaay daf may naqari, parce que sama yaay daf maa bëgg. Man sama yaay xarabu ma. Sa yaay nee na danga koy saaga ndey. Yow Sasa, déglul. Sa yaay nee na amoo lenn loo koy terale, yóbbu woo ko màkk, jëndaloo ko or, yóbbu woo ko fenn, sagaloo ko, siggiloo ko ci ay nawleem, lu dul di ko saaga ndey. Sa yaay nee na danga koy saaga mook ay doomam. Lii nga teralee sa ndey, yow Xadi Ñaan, sa data ndey Sasa.
Man de tudd nga ma koo xam ne ba ma tudd woon turam du ma ko dégg. Maa ko jur, jur naa juróom-ñeenti doom, sans compter avortement yi ma def, mais man au moins moom benn affaire, samay doom amuñu moom benn affaire. Man de mën naa la wax ni sa des années du tuddanteeg man, du tuddanteeg sama njaboot. Kon daal la dunde, ku ko neex mu saaga, man mii daf may saaga, day saaga samay doom. Xale yëpp da leen di daggal ay ndey ak baay. Voilà, loolu mu def jëf ju ñaaw la, yow la mujj a saaga.
Kii di wax ni ngeen dégg ci audio bi, am na Yàlla sàmm ko, mooy yaayu Chacha, Chacha bébé bi nekk ci TikTok bi di saaga nit yi façon saaga bu nekk, di saaga pël yi, di leen wax lu nekk, raciste bi, xénophobe bi, di saaga ahlu sunna yi, du saaga ku nekk mu saaga, di jéem a lujjati nit yi seeni photo di taf di saaga et cetera. Loolu bu mu leen bett, bu mu leen naqari aussi, ndax kii yaayam sax épargné wuñ ko, comme yaayam nu mu ko waxee, épargné wul famille am. Dinaa leen mosal tuuti échantillon bu light, bu oyof.
Léegi xam nga bu yaayam waxoon, su yaayam waxoon ne tapote leen live bi, dee leen tapote rek di maye ay kër. Waa tapote leen, parce que doomeraam yi antan nañoo signaler live bi. Fi mu ne li may wax ay bal la, arrangé wu leen ak live bi ni mu yéegee nii, arrangé wu leen, parce que sénégalais yëpp ngi déglu, sénégalais yi kontaan neen. Sénégalais bu kontaan mayel kër, ku kontaan rek ci lii may téegal ndey ñoom Sasaaki, ñoom Absa Jóoba ki, ñoom Freedom, mayel kër. Waaw, na live bi xonq, verte, kër yi na kër yi dugg, commentaire leen kër yi. Sénégalais bu kontaan rek mayel kër, dugalal kër. Waa nii la, waa na laay, waa kay kër yi. Sénégalais bu bég ci cot yi may cot cottu ndeyu Sasa ak ñoom Absa Jóob, mayel kër. Waaw, waa kay, yéen a ngi dégg. Léegi Sasa, bu doon sa yaay dafa ne danga koy saaga te yow saaga woo ko, ñu enregistré ko, dañ naan sa yaay daf la sosal. Mais déglu leen yaay ji. Yaay ji nee na Sasa da koy saaga ndey, yaay ji nee na Sasa da koy xas. Léegi déglu leen, Sasa déggal na li ko yaay ji wax. Sasa dafa woo yaay ji ne ko: "Yaay, yow doo katt ndayam bàyyi." Déglul Sasa, lu musta am Sénégal, moom doomeeraam ji moo ko fa def susu bi. Déglu leen.
Si saaga bu muy saaga yaayam bu ko jur, déglu leen.
Yow yaa mënoo maa bàyyi ngay wër ci dëkk bi yëpp naan ay duma wax ak sama famille ak duma wax ak kii, maa katta data ndayama tey toog waxuma ak kenn.
Nee na yaayam munoo maa bàyyi. Sasa mu ne yaayam: "Yow yaa munoo maa bàyyi, maa katt data ndayama tey." Lii la Sasa yóbboo yaayam màkk. Yóbbu la màkk mënu laa fay, alal ju bari mënu laa fay, kër yu bari lool mënu laa fay. Ay sama yaay, lu ma lay fay? Rëxin rëxin, gisuma yaay lu ma lay fay. Rëxin, yóbbu la màkk mënu laa fay, kër yu bari lool mënu laa fay, Alal ju bari mënu laa fay. Ay sama yaay Sasa nee na yaay ji maa katt data ndayam tey. Lii la Sasa fayee ki nga xam ne moo ko ëmb 9 weer, benn bés ñëw mu xaw koo rey, ki nàcc ci sa kaw ubbi dataam bi nga génn ci. Lii nga ko fayee Sasa. Sasa kenn nawloowu la. Aqu Pël Fuuta yee dal sa kaw, Guinéen ñoo dal sa kaw. Yow Freedom dafa dee yóbbaale la. Lii yëpp boo duggul woon ci man du feeñ, kenn dootu la nawloo. Lii axlu sunna ñoo ko daan wone, te axlu sunna nit ñi xamuñu leen woon. Nga dem dugg ci mbaaya katt naa sa data ndey. Te lii ku bëgg enregistrement bi demal nga dugg sama paas nga génn ko am ko garder ko, ndax Sasa cagala boo xam ne ku nekk ci TikTok bi war ngaa garder lii pour en cas bu la sayalee, ndax dafa dof, ñëpp lay sayal. Déglu leen Sasa li mu wax yaay ji.
Tuuti échantillon bu light.
Sasa mu ne yaayam iblis nga. Sasa nee na yaayam bi ko jur iblis nga. Kon yow doomu iblis nga, moo tax nga mel nii nga mel. Parce que bu sa ndey nekkee iblis nga nàmp meewu iblis, nii ngay mel. Déglu leen Sasa li mu wax yaay ji. Lii la yóbboo yaayam màkk.
Bu oyof si saaga bu muy saaga yaayam bu ko jur. Déglu leen.
Yow yaa mënoo maa bàyyi ngay wër ci dëkk bi yëpp naan ay duma wax ak sama famille ak duma wax ak kii, maa katta data ndayama tey toog waxuma ak kenn. Parce que yow ku nekk ak yow, yow nitu iblis nga. Yow soxlawuma wax ak yow, soxlawuma la xam, soxlawuma la gis.
Wallahu almustaan. Am na asu.
Léegi ñi nga xam ne ñoom bu ñu gisee seen yaay, bu ñu toggee une semaine gisuñu seen yaay dañuy jooy. Ñi nga xam ne dañuy dagg billet du jóge ba bitim réew di seeti seen yaay. Ñi nga xam ne dañuy dagg paas ñu ne leen foo jëm, ñu ne sama yaay laay dem jëndal ko billet màkk ñu ànd umra. Sasa nee na yaayam soxlawuma laa gis. Sasa nee na yaayam soxlawuma laa xam. Sasa nee na yaayam bugguma la. Sasa nee na yaayam nitu iblis nga. Yow yaa toj sa cottu ndey Sasa. Léegi yow man boo ma tafee yéegal doomu saram ndeyam yooyu ci sa live ñu ne ci man la ñuy wax. Xanaa yow yaa ubbi sa data ndey. Dama ne doo yéegal kenn ko am valeur. Ñi ngay yéegal ñëpp ñu toj seen cottu ndey la ñi yow ñoo xam ne dañuy tiim seen ndey di saaga, muy ay caga yu perte ak ay góor jigéen yu perte ak ay tuxkatu yàmbaaki ay doroge ñu mel ni yow sa gang. Waaye yéegal ko am personnalité, ko am valeur, koo xam ne bu waxee ñu ne curki jam, loolu mënoo ko am. Parce que kuy saaga sa ndey barke du la topp. Sasa Khady Niang da nga perte, da nga torox. Yaa njëkk a saaga sa ndey. Sénégalais yi mës ngeen gis ku saaga sa ndey ci ay audio? Yéen sénégalais yi, est-ce que mës ngeen gis ku saaga ndeyam ci audio? Commentaire leen ko. Bi Sénégal nekkee Sénégal ba tey mës ngeen gis ku saaga yaayam ci ay audio? Commentaire leen. Est-ce que mës ngeen gis ku saaga yaayam ci ay audio? Never. No, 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 no. Khady Niang Sasa caga bi nga xam ne France la nekkoon ñu koy katt ci 10 euros, mu dem ci Italie ñu ko fay kattee 5 euros. Moom Sasa moo def lii, tiim yaayam ji ko jur, nàcc ko ci dataam bi, génne ko, rocc ko. Ndax bi Sasa di juddu yaayam onkul, yaayam dafa jël loxoom bi rek buddi ko ne ko kattal sa ndey ci biti. Mooy doom yooyu nga xam ne boo leen di wasin ñu bañ a génn da ngay buddi fërëc. Sasa dañ la buddi rek sànni sa ndey nga dal ci miir bi, moo tax sa bakken bi tàcc. Sa yaay bi mu lay wasin onkul de ñu naan ko puus puus puus, déedéet. Sa yaay da nga dafa la ne génnal, nga ne ko génnuma, mu ne Sasa susu la la laag Sasa ñu ñëw faa cuku ñëw fujee, nga ne ko miñaa furo yaaya, mu ne la fijoo ñaamoo, nga ne ko miñaa furo jaaja, mu ne la fujoo jumee, nga ne ko miñaa furo jaaja, mu ne la fijee miñee, nga ne ko miñaa furo jaaja rek mu jékki-jékki buddi sa ndey ne la fiji miñ, ne la kattal sa ndey ci biti. Dala ne génnal, nga ne ko yaay pareeguma pour génn, mu ne la génnaatal ci sus, nga ne ko pareeguma pour génn, miñaa fujoo jaajaa kataa kattal sa ndey génn, ngay dëgëranteeg moom. Yàgg ngaa dangaam bi nga nekkee ci sa data ndey nga dangaam Sasa. Bi nga nekkee ci sa diggu lëfal ndey, ci sa jobbu ndey ci nga dangaam yow Sasa. Bi nga nekkee ci sa biir xonqalu yaay bi nekk ci sa ambiri cordon ombilical yaay ji ci nga dangaam. Bi nga nekkee ci sa andu ndey bi ci sa mbuusu ndey ci nga dangaam doomu saram ndeyam bi. Boo nekkee ci life di wax di mel ni doomu lawbe, ndakate nii nga mel sa gémmiñ gu katt ndeyam gi, gémmiñ gu mbuuraan gu xasaw gi, xam naa ku lay fóon moom day tataanoos. Yaa ubbi sa data ndey Sasa. Sa yaay da la buddi rek sànni dóor la ci miir bi. Maa la dàq xuloo, maa la dàq wax, maa la dàq kii. Man sa live da nga ma naan góor jigéen bi, te góor jigéen ba ma juddoo sama yaay dañ ko ne ban doom nga, sama yaay danaan docteur bi ban doom nga, mu ne ko doomu góor jigéen. Xam nga nii da ngay juddu Ñu ne la ñu ne sa yaay ban doom la am, ñu ne góor la wala jigéen. Man sama yaay dama juddu rek ñu ne sama yaay ne sama doom ji lan la, ñu ne ko góor jigéen, ñu jox ma ko ma wiccaxu kattal sa data ndey. Man boo ma xasee ci góor jigéen du ma saf. Loolu rek nga ma mën a waxal. Yow nag sa yaay dafa buddi copparetam bi, ŋàyyi data bi, aj tànk bi, sànni ko ci ventilateur bi. Docteur yi ne ko nga ñaa furo ci susu, mu ne leen min furo min jéejee, mooy dama bëgg a ŋàyyi sama data bi, xale bi génn daf ma sonal. Ñu ne ko fija amoo ñee ñaa jigee inaa jile ma ñaa jiloomi naa jiboo jee inaa jodoo, mooy ñoragul. Mu ne waaye xale baa ngi may bulon. Da nga nekk ci sa biiru yaay bi di bulon sa yaay. Yow sa yaay da nga ko daan dóor la jël ko copparetam bi nga daan matt. Mooy xale yooyu nga xam ne dañuy toog ba guddi jot rek ñu seex seen copparetu yaay bi yéey ko. Yàgg ngaa nekk lesbienne, sa yaay nga doon seex copparetam bi. Yow sa yaay nga doon seex copparetam bi, moo tax nga juddu sa gémmiñ gi ku la xool xam ne màcckatu copparet nga. Li tax sa bakken bi tàpp mooy da ngay màcc copparetu xale yi jigéen ba mu yàgg jël sa bakken bi di leen ko raayal. Mooy bakken bi ngay maree ngay jurgootee copparet yi, moo tax sa bakken bi tàcc. Sa yaay jékki-jékki naa mi naa jilee inaa jugoo ñaa miñee naa joowee e jiyee i jiyee naa faara naa frojee naa fida mi naa sra naa ciree e jigee naa guñi naa jeejee min jolom rek ubbi sa data nday sànni la. Dinaa daqaar sa ndey ba dëkk bi yëngu. Ci man ngay dugg. Yow xam nga ma sax. Yow lii bettuma ci yow. Yow lii du la bett ci man. Yow yàgg ngaa fekk sama bés, dama mën bés. Sasa fay na di nga fay. Man may caga. Man ku taalandoog man fay te duma fay. Sasa fay na di nga fay, duma la seetaan. Ñi ñee ñëw naan ma Sasa taal na, ñoom ñi ñëwoon naan ma Sasa taal na ñoo ñëwaat ne ma Sasa fay na. Xaw ma sax loo doon wax, xaw ma loo doon def. Ñoom ñoo ñëw ne ma Sasa taal na, groupe am baa ngi fa di la xas, ñoo ko bind ci commentaire yi. Ñoom ñi ñëwoon naan ma Sasa taal na, groupe baa ngi lay xas, ñoom ñoo fa jóge ñëw toog ne ma Sasa fay na. Dinaa ubbi sa lafal ndey ba dëkk bi yëngu. Xaaral ma teg li nga doon xas sa yaay. Déglu leen ki saaga ndeyam biir Sénégal, capturé leen ko ngeen dugal ko ci TikTok yi, dugal ko ci réseaux sociaux yi, na siiw. Ana faux compte yi? Ana waa YouTube? Daggate leen lii. Ana waa YouTube? Daggate leen lii, daggate leen, jël photo bi ngeen taf ko. Kii mooy Sasa, ñu tudde ko Xadi Ñaan, moo doon saaga yaayam. Lii buzz la, mooy saaga pël Fuuta yi, mooy saaga sëriñ yi. Moom Sasa mii moo saaga yaayam. Déglu leen di Sasa saaga yaayam ci réseaux sociaux yi. Yaayam nee na buggul sax ku ko tuddal ndax gëj na ko dégg. Sasa bugg koo gis, buggul gis yaayam. Yaayam Sasa ne maa doo katt ndayam. Sasa lii la wax yaay ji: yaa ubbi sa data ndey, jëndaloo sa yaay or. Yow jëndoo xale yi ma naan mbaaye jaay ma wiis, jaay ma caq, jaay ma lam pour sama yaay. Yow doo ci bokk. Doome raam ji message ma fi naan ma mbaaya dooma may wiisu or. Bu ma la ko joxee rek ci sa copparetu ndey nga koy dugal. Imbécile, dugal. Déglu leen Sasa.
Maa ko jur, jur na juróom-ñeenti doom.
Yaayu Sasa mooy wax nii.
Man de tudd nga ma Koo xam ne ba ma tudd woon turam.
Yaayu Sasa mooy wax ni avant Sasa di saaga yaayam. Déglu leen li yaayu Sasa wax. Man damay daqaar sa ndey ci 1900 personnes. Yow boo laay fee du mat sax 300 personnes. Déglu lii.
Man de tudd nga ma koo xam ne ba ma tudd woon turam du ma ko dégg. Maa ko jur, jur naa juróom-ñeenti doom, sans compter avortement yi ma def. Mais man au moins moom benn affaire, samay doom amuñu moom benn affaire. Man de mën naa la wax ni sa des années du tuddanteeg man, du tuddanteeg sama njaboot. Kon daal la dundee ku ko neex mu saaga. Man mii daf may saaga, day saaga samay doom. Xale yëpp da leen di daggal ay ndey ak baay. Voilà, loolu mu def jëf ju ñaaw la. Yow la mujj a saaga.
Kii di wax ni ngeen dégg ci audio bi, am na Yàlla sàmm ko, mooy yaayu Chacha bébé bi nekk ci TikTok bi di saaga nit yi façon saaga bu nekk, di saaga pël yi, di leen wax lu nekk, raciste bi, xénophobe bi, di saaga ahlu sunna yi, du saaga ku nekk mu saaga, di jéem a lujjati di nit yi seeni photo di taf, di saaga et cetera. Loolu bu mu leen bett, bu mu leen naqari aussi, ndax kii yaayam sax épargné wuñ ko, comme yaayam nu mu ko waxee, épargné wul famille am. Dinaa leen mosal tuuti échantillon bu light, bu oyof si saaga bu muy saaga yaayam bu ko jur. Déglu leen.
Yow yaa mënoo maa bàyyi.
Ngay wër ci dëkk bi yëpp naan ay duma wax ak sama famille ak duma wax ak kii, maa katta data ndayama tey toog waxuma ak kenn. Parce que yow ku nekk ak yow, yow nitu iblis nga. Yow soxlawuma wax ak yow, soxlawuma la xam, soxlawuma la gis.
Wallahu almustaan. Xam naa as.
Capturé ngeen. Sasa moo def lii, moo woo yaay ji ba mu ñëw. Yow yaa, yaay ji ne ko ah, yow yaa. Ma tegaalaatal leen ngeen dégg Sasa lim wax yaay ji. Déglu leen Sasa lim wax yaay ji.
Mi saaga yaayam bu ko jur, déglu leen.
Yow yaa mënoo maa bàyyi. Ngay wër ci dëkk bi yëpp naan ay duma wax ak sama famille ak duma wax ak kii, maa katta data ndayama tey toog waxuma ak kenn. Parce que yow ku nekk ak yow, yow nitu iblis nga. Yow soxlawuma wax ak yow, soxlawuma la xam, soxlawuma la gis.
Wallahu almustaan.
Yow ñi nga xam ne seen yaay dafa dee, ñu koy jooy ba tey. Am na ñoo xam ne Sasa seen yaay dee na 20 at, douleur bi ba tey jeexagul ci seen xol bi. Am na ñoo xam ne dañoo judd gisuñu seen yaay, photo rek lañ gis ci moom di jooy seen yaay. Am na ñoo xam ne seen yaay ba mu génnee àddina ay xale yu ndaw lañu, ba tey bu ñu fàttalikoo seen yaay dañuy jooy. Yow Sasa, sa yaay di dund, nga woo sa yaay ne ko yaa ci téléphone. Yow yaa, ba sa yaay ne la ah, nga waroon ko wax ne ko yaay maa ngi France, yaay maa ngi France, demal nga jëli Western Union bi wala Wave bi, demal nga jëli oto bi mi ngi ci port bi, demal nga pikiiru ji, dama lay yóbbu màkk, demal nga xool kër gi ma lay tabaxal. Nga woo sa yaay bu mu ñëw nga ni ko maa ubbi data ndayam, maa katt data ndayam, kattal sa ndey. Nga woo sa yaay ba mu ñëw, yow Sasa, nga ne ko nitu iblis bi, maa la bañ, bëgguma laa gis, bëgguma laa xam. Yow koo saaga da koy saf sa dëjjaw ndey. Yow Sasa, man dinga ma saaga, man xale bu am ñaan bii, man xale bi sama yaay ñaanal ba xëy génn àddina, tifli ma barkeem bi, barke bi jóge Sénégal jaar ci air bi, Yàlla jox ko malaaka yi mu ñëw këpp ma ko ci diggu Las Vegas. Booba maa nga Las Vegas. Te yow boo ma xoolee xam ne dama am barke. Laaj ma ñi ma gis, man dama am ñaan, am barke. Lu ma laal Yàlla, lu ma laal Yàlla ubbil ma wërsëg wi, lu ma laal rek Yàlla barkeel ko. Yow nag loo laal, loo laal du dem, loo laal du baax, parce que sa ndey moo la ñaan Yàlla audio yi tasaaroo. Sasa, da nga war a toog ci ruq mën a kan nga yeddaat sa bopp. Lii la dal, xalaatoo woon ne dina la dal. Lii la dal, xalaatoo woon ne dinañ toog toj sa cottu ndey ci pencum yaay njare bii. Yàgg nañ laa taf, waaye sa tafu tey bii mosoo ko am ci TikTok bi. Dama ne yàgg ngaa am bés, waaye xewlu riis lii mosoo koo am. Maa la tëggal bés bu rëy. Man dama amoon bés, man may géwél, man may doomi biir géwél, di taxaw ci ay xew, ndaanaan yëpp di ma wër, may wax ay bal. Barki démb bi ma wàccee seen dëkk boobu ca France, dama ko dëbb ba mu mokk. Yow caga bu perte bi naa ma mbaaye toj nga France. Na ma tojee France nag noonu lay tojee sa dëjëw ndey. Saaga ga nga saaga sa yaay tàngal xolam. Tey sa yaay mi ngi toog di fecc jàmbadoo. Tey sa yaay mi ngi toog di fecc saa yata yato bu Guinée bi. Xolam sedd na guy parce que gis na kuy ubbi la fal ndeyu doomam ji ko saaga. Sa yaay xol bi sedd na guy, sa sœur yi ak sa mbokk yi ngay saaga seen xol sedd na guy. Yow Khady Niang Sasa, parce que gis nañu koo xam ne mi ngi toj cottu ndeyu Sasa. Yow Khady Niang, sa bëtu dëgg ndeyam yi ngay ñu sa mel ni jabaru gaynde simbkat, sa leel bu sori mel ni autoroute à péage bi, sa bopp bu xóot yaa kat sa ndey lii kanamu jigéen la. Yow bu ma toogoon maag yow ñuy wut far, maa lay njëkk a jar. Tey suñu toogoon maag yow di wut far, maa lay njëkk a jar. Bu ñu toogoon nga toog ñu woo ay xale yu góor ne leen doxaan leen ñu, xale yu góor yi man la ñuy taamu parce que dañ naan maa la gën a nuru jigéen. Kattal sa data ndey sa leel bu sori, tojal sa cottu ndey ak sa leel bu sori. Yow Sasa, sa paxu bakken yu dëgg ndeyam yi ñu sa mel ni taatu inde.
Xool leen bakkenu Sasa bi ni mu bindoo comme taatu inde, mooy bakkenu tàpp yu dëgg ndeyam yooyu. Yaa ubbi sa data ndey. Ana audio yi? Mi ngi nii, dama koy taal. Sénégalais yaa ngi bég ci audio yi. Bind leen audio yi, ma tegaat audio bi, parce que lii sénégalais yi mësuñu koo dégg. Audio Chacha, da ngeen di bind audio Chacha, mi ngi ci live bi toog di déglu. Audio Chacha, da ngeen di bind audio Chacha, audio yi, audio Chacha, audio Chacha, audio Chacha. Ma tegal leen ko. Yaay ji fi mu commencé ñaan ko Yàlla. Yow ñaan Yàlla gi la Yàlla sa yaay ñaan Yàlla rek. Waaw, dama ne ñaan Yàlla gi la Yàlla sa yaay ñaan Yàlla rek, loolu rek toroxal na la. Sa yaay nim la ñaanee Yàlla toroxal na la, doyatul nga saaga sa yaay. Déglul.
Ko dégg.
Ñaan la Yàlla sa yaay ji la jur.
Xam ne ba ma
Génne la ci data susum susoom bi sa yaay nga sa Déglul.
Maa ko jur. Jur naa jur. Man de tudd nga ma koo xam ne ba ma tudd woon turam du ma ko dégg. Maa ko jur, jur naa juróom-ñeenti doom, sans compter avortement yi ma def, mais man au moins moom benn affaire, samay doom amuñoo moom benn affaire. Man de mën naa la wax ni say des années du tuddanteeg man, du tuddanteeg sama njaboot. Kon daal la dundee, ku ko neex mu saaga. Man mii daf may saaga, day saaga samay doom. Xale yëpp da leen di daggal ay ndey ak baay. Voilà, loolu mu def jëf ju ñaaw la. Yow la mujj a saaga.
Kii di wax ni ngeen dégg ci audio bi, am na Yàlla sàmm ko, mooy yaayu Chacha, Chacha bébé bi nekk ci TikTok bi di saaga nit yi façon saaga bu nekk, di saaga pël yi, di leen wax lu nekk, raciste bi, xénophobe bi, di saaga ahlu sunna yi, du saaga ku nekk mu saaga, di jéem a lujjati di nit yi seeni photo di taf di saaga et cetera. Loolu bu mu leen bett, bu mu leen naqari aussi, ndax kii yaayam sax épargné wuñ ko, comme yaayam nu mu ko waxee, épargné wul famille am. Dinaa leen mosal tuuti échantillon bu light, bu oyof si saaga bu muy saaga yaayam bu ko jur. Déglu leen.
Yow yaa mënoo maa bàyyi ngay wër ci dëkk bi yëpp naan ay duma wax ak sama famille ak duma wax ak kii. Maa katta data ndayama tey toog waxuma ak kenn, parce que yow ku nekk ak yow, yow nitu iblis nga. Yow soxlawuma wax ak yow, soxlawuma la xam, soxlawuma la gis.
Wallahu almustaan na à suivre.
Sesu lii laa doon wan sénégalais. Soo taalee sa live di wax. Traoré, dagg nga ko. Traoré borom compte 1 million bi, daggal ma Sasa bi. Traoré, daggal ma Sasa bi ak photo Sasa bi. Traoré, daggal ma ko, borom compte 1 million bi. Léegi laa la gis. Xuloo njaago lay xuloo. Traoré, ma commencé nga dagg. Traoré, ma commencé, 1, 2, 3. Traoré, dagg ko, borom compte 1 million bi. Sasa di nga am bës bu dul fay ilaa yow mi diin. Waaw, Traoré, su ma nee 1, 2, 3 rek dagg ko ak photo bi, capturer ko, dugal ko. 1, 2, 3. Traoré, kii mooy Chacha, caga bu perte bi nekk diggante France ak Italie. Mooy wër naan nëppal Fuuta yi génn Sénégal, te moom susu la. Yaay ji moo jóge Guinée ñëw, tabaar fakàlla macha Allah, indaale ko biir Sénégal, juree ko Guinée, indi ko biir Sénégal. Yaayam nee na am na neuf doom, moom mooy dixième bi. Yaayam suul na 15 doom, muy 25 doom la yaayam am. Bu ko yaayam daan nàmpal di jaay beñe, day jël ween bi sànni ko, xale bi capturé ko ci kaw air bi, sex ko. Sasa nag moo def lu kenn mës a def, yàq na deru sénégalais yi, parce que sénégalais lu ñu bon bon, sénégalais du saaga yaayam, sénégalais du saaga papaam. Sasa nag ku ko xool xam ne du sénégalais, susu la. Nee na guinéen yi nañ jënd carte séjour. Moom bu demee Sénégal dafa war a jënd carte séjour, parce que sénégalais du ñaawee nii. Bii bakken, bii bët, yii nopp, bii leel bu xóot mel ni autoroute à péage. Sénégalais du ñaawee nii. Gémminam gi mel ni ku sex muusalu pontu. Sasa nag moo saaga yaayam. Déglul yaayi Sasa li mu wax, dagg ko, capturé ko, àddina bépp partagé ko, ñu xam ne Sasa Khady Niang la tudd, France la nekk, lesbienne la, caga la. 10 euro mu tëdd, 5 euro mu tëdd. Déglul.
Man de tudd nga ma koo xam ne ba ma tudd woon turam du ma ko dégg. Maa ko jur, jur naa juróom-ñeenti doom, sans compter avortement yi ma def, mais man au moins moom benn affaire, samay doom amuñoo moom benn affaire. Man de mën naa la wax ni say des années du tuddanteeg man, du tuddanteeg sama njaboot.
Noonu daal la dundee, ku ko neex mu saaga, man mii daf may saaga, day saaga samay doom. Xale yëpp da leen di daggal ay ndey ak baay. Voilà. Loolu mu def jëf ju ñaaw la, yow la mujj a saaga.
Kii di wax ni ngeen dégg ci audio bi, yal na Yàlla sàmm ko, mooy yaayu Chacha, Chacha bébé bi nekk ci TikTok bi di saaga nit yi façon saaga bu nekk, di saaga pël yi, di leen wax lu nekk, raciste bi, xénophobe bi, di saaga ahlu sunna yi, du saaga ku nekk mu saaga, di jéem a lujjati di nit yi seeni photo di taf di saaga et cetera. Loolu bu mu leen bett, bu mu leen naqari aussi, ndax kii yaayam sax épargné wuñ ko, comme yaayam nu mu ko waxee, épargné wul famille am. Dinaa leen mosal tuuti échantillon bu light, bu oyof si saaga bu muy saaga yaayam bu ko jur. Déglu leen.
Yow yaa mënoo maa bàyyi ngay wër ci dëkk bi yëpp naan ay duma wax ak sama famille ak duma wax ak kii, maa katta data ndayama tey toog waxuma ak kenn. Parce que yow ku nekk ak yow, yow nitu iblis nga. Yow soxlawuma wax ak yow, soxlawuma la xam, soxlawuma la gis.
Wallahu almustaan. Am na à suivre.
Traoré, jëlal nga ma saaga bi. Fi gën a am importance mooy fi mu saaga yaay ji. Jël nga lépp, dugalal ma loolu, defal ma ko ci buzz bi. Yow sa compte 1 million la am te view yi day dem ay 2 millions. Sasa du buzz nga ab bëggoon, am nga buzz. Yaa ngi nii, sa réel profil génn, sa kanam gu katt data ndayam gi mel ni muusalu pont, sa kanam gi mel ni palaatu mayonnaise. Traoré, jël nga ko, partagel ma ko, taf Sasa, taf sama photo, ñu xam ne maa ko doon rëkkal. Dégg nga nen ne tuuti, defal ma lii. Waaw, tafal ma Sasa, taf sama photo, nga bind ci titre bi ne sénégalais bi saaga yaayam te nekk Paris, France la nekk ak Italie. Diggante France dañ koy kattee France 10 euros, katt ko Italie 5 euros. Dinaa daqaar sa ndey ba dëkk bi yëngu. Sasa, maa mën bés, maa mën bés. Sa kanam gu dëgg ndeyam gi, sa bëti mel ni bëtu looy. Sasa ngay mel ni ku dëkk Japon. Xaw ma susu nga, xaw ma japonais nga, xaw ma chinois nga. Yow bu ma lay saaga lu ma la war wax yéene cing yéene min ciga yéene chine min ci ya chine min cu chine mi yaay chine min ciga nin cingi ni cu yin cingi ni shasha xadi ñang yin chine añama cingi ña cingi nin ci yin cingi min ciye yigin cigu ña cinga yin ciya yin cimi ña yin cinga yin cigi ña man ciya ñin ciga ani min ciga ñin min cingi ña min cigi ni ña ciya yingan cung an cuya yin shin ma ñi ke yin cingu ñi ma cuya shinga min ciya ya ma cuya shingin kat sadata nday. Dégg nga chinois yi ma la wax wala ma ñëw ci susu bi naa jilee ina furuxo ñaa juboo ñaa jinana mu giñee e viñe chacha yi muñe xadi ñaa ñaa buujee naa jiga ina sira mu jinna mu cileya ila muni jila in jilo ye giye min saaga nday in jile mun saaga sa yaay jile mun jooyee sasa ñee fo ñee France ina fo ñee Italie ina fo ñee mi joye e buje ye gaño ñaa jina mo ñaa in cala mun jize ye vive doomi xaram bi, susu xaraamata njaay bi, susu xaraamata njaay bi. Dinaa Dakar sa ndey bi dëkk bi yëngu. Yow dinaa tege firi doom na le. Ab sa Jóob moom màggetu cagala moom dëkk bépp xam nañ ñu wérul. Moom day concert, dégg naa Viviane la teg jël. Ndaw lii du dëgg. Dégg naa ab sa Jóob micro la jënd teg Viviane di yëngal taati. Oui sama ndey. Eh, dee leen ma daggal laay fa Absa Diop di ma ko yónnee. Est-ce que xam nga man Absa dama ko bëgg. Man mère Absa daf may daaneel. Dégg naa Absa ngay yëngal taati di fecc. Nee na concert la woote. Absa man daf may daaneel. Absa dama koy bàyyi ndax moom dafa dof. Absa fi mu ne su concert fecc ba tata bi ñàkk, minu lay woo, minu mar lëf li naan ñàkk gi yëpp, minu minu ñëw mu ubbi data bi, su ko defee mu sotti ci meew, minu du ko mar. Mais yow Sasa, yow miy jaay capable guinéen yi nga saaga leen, Ku wax ci TikTok bi nga def sa profil bu katt ndayam boobu di jaay am fit di saaga nit ñi ndey. Yow Sasa, fit googu ngay jaay laa la wan ni maa la ko ëpp. Dinaa dëgg sa ndey. Sama tànk bi lay jël bule ko ci sa kanam gu ubbi data ndayam gi, sa kanam gu évasé, nga takk gerefaas bu dëgg ndayam bu mel ni njàmpe ñax. Pauvre bi nga doon. Wala kaana bi yow te lee tax su ma waxee ci pauvre yi ngay mer. Sa data ndey ak képp koy défendre, sa juróom-ñaari cottu ndey yow Sasa ak képp koy défendre, doomeraam ji, doome xaraam. Génn rëkk live. Waaw, nii la TikTok lañ nekk, xeexuñu, dajewuñu, te bu ñu daje woon ma dëgg sa ndey ba diri la. Buñ daje woon ma dëgg sa ndey tey ci sa gerefaas bi di ko diri, jël sa copparet bi ŋànk ko ne ko karab. E bàyyi leen, bu leen ma bàyyi leen ma concentré, waaye ngeen naan ma mère Absa Diop mi ngi karaoke. Waaye tey laay dee. Yéen, mère Absa Diop lan la war a karaoke? Waaye maa ngi dee. Mère Absa lu muy karaoke? Xam nga yéen bu nit concentré di wax fulaam da ngeen koy yàq. Bàyyi leen ma, waaye bëgguma reetaan, dama bëgg a viola. Ah, bu leen ma reetaan loo, dama bëgg a viol. I nee na mère Absa Diop day karaoke. Non, ñu ne micro la jënd karaoke, teg musique yi. Dégg naa saaga na waa màkk, saaga na ñëpp. Déglu leen ma, ma ko ma focus ci Sasa. Dama bëgg am fulla ak fayda, waaye bu leen ma reetaan loo. Ku fi commentaire te mère Absa Diop dinaa la bloqué. Dama ne Sasa, tey yow bu ñu daje woon damay daqaar sa ndey, parce que man bëgguma nit ku ñaaw, da ngay soxor. Ku ñaaw day soxor. Sasa yow lii moo tax ku live nga saaga ko ndey, di yéeg ci live fu nit ñi. Boo yéegee ci live fu wadd wadd yi, dem ci live fu Freedom, dem ci live fu diw, amuloo vie. Nekk ba Europe mel ni ku nekk jàmm gën. Yow ñi nekk Sénégal sax ñoo la gën vie, parce que ñaan gi la sa ndey ñaanal moo jéggi ñëw. Man sama yaay ba ma ñaanalee barke bi dafa jéggi, malaaka yi ñëw sotti ma ko. Yow bi la sa yaay rëbbee, bi la sa yaay sibee, bi la sa yaay toroxalee, loolu torox tànge boobu dafa jéggi fekk la Europe. Yow guddi sax doo nelaw. Sooy nelaw tànk jëloo biteelu doof wala kop kombur wala biteelu shampoing dugal ko ci sa data bi, doo nelaw, parce que miin nga kooy. Sooy nelaw tànk jëloo sa tuun gi jël carotte saañ ko ci, doo nelaw, parce que miin nga katt ci bun. Ku xool sa bakke nii xam ne koy yàgg na ci dugg. Doome xaraam ji, sa gémmiñ gi nga xam ne dangaa sex koy ba sa bëñi mbuuraan. Sasa soo sexul cigarette doo nelaw, soo naanul sàngara doo nelaw. Sa àddina moo yàqu. Yow sa àddina moo yàqu, da nga perte, da nga torox, da nga alku. Ku saaga sa ndey, man de lu ma bon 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 bon, Yàlla bu ma saaga sama yaay. Waaye nag war naa mën a ne parce que bokkaalekatu Yàlla nga. Kuy bokkaale Yàlla doo warmaal sa ndey. Kuy bokkaale Yàlla doo warmaal sa ndey. Te yow Sasa joxoo sa yaay ji la jur warma, parce que soo warmaaloon sa ndey doo taxaw di ko saaga. Kattal sa lëfal ndey ca xaj yow Sasa. Ubbil sa juróom-ñaari copparetu data ndey ca xaj yow Sasa. Sénégalais yi kenn nawloowu la. Soo taalee live, sénégalais yi dañuy ñëw naan kaa leen dem xoole ko katt ndeyam kii saaga yaayam. Looloo tax sénégalais yi di ñëw di la seetaan. Dañu naan kaa leen dem xooli kan mooy Sasa, ñu ne Sasa baby. Ñëpp dugg sa live naan kaa leen xool ku ubbi data ndeyam ki taxaw ne yaayam sa data ndey. Sa ndey ji la jur ubbi xonqalam bu lax boobu génn la ci, rocc la, sànni la ci miir bi, ne la naa foroxodoo, naa balaadee, naa bijoolee, saaga la sa ndey. Yow ba nga juddoo rek la la sa yaay saaga. Kat sa ndey yow Sasa, sa yaay mi la kii. Waaye yow xale bii lu ko dal yow Momo? Xanaa dafa am lu mu mbëkk. Momo mii lan moo ko dal? Ci Momo. Xale théâtre kat bi Boo demee ci scooter la daanooti. Dama ne Sasa, yow xam nga sénégalais lu ñu lay xoolee ku torox. Yow di nga nekk ci réseaux sociaux yi di saaga kilifa yi, di nga nekk ci réseaux sociaux yi di saaga mag ñu baax ñi. Docteur Ahmed Lo mi ngay saaga yàgg ab sa Jóob di ngeen am jàmm. Docteur Khalil Lo, imam Khalil Lo mi ngay saaga, ñoo xam ne duñu ay bokkaalekatu Yàlla, nga leen di saaga ndey naan Ahmed Lo. Yow turu rusoo sax turu Mouhamed bi. Yow Sasa yaag ab sa Jóob da ngeen naan Ahmed teg ci saaga ndey. Khalil Lo mi nga xam ne du bokkaalekatu Yàlla nga di ko saaga. Ahmed Lo nga xam ne du bokkaalekatu Yàlla nga di ko saaga. Ñooñu seen mattar ba bu dalee ci sa kaw rek da ngay tojle. Looloo tax nga tojle. Ci octobre, ouverture des classes yi ñuy ubbi ci sa data ndey di jàng ci sa lëfal ndey. Xale yëpp tey ci école yi ñu ngi toog ci sa dëjëw ndey naan maame, voici maame, elle a cinq droits, un voici un, deux voici deux, celui le plus petit va se faire le petit métier. Xale yëpp ñu ngi toog ci sa diggu datam ndey naan les coco chants et les joues parler mi fele yo amele voix pilon pilon pampa pilon dema. Xale yëpp ñu ngi jàng ci sa dëjëw ndey Sidi Erama. Papa tàpp toto, toto tàpp papa. Maa la gën a nekk caga, maa la gën a ñaaw làmmiñ, maa la gën a vulgaire. Li nga may wax dara safuma ci. Tey boo taaloon sa laaj nga yégal fa 79 millions sénégalais ñu may saaga, du ma saf, du ma teree nelaw. Te yow maa ngi dëgg sa ndey nelawoo. Live nga ñetti yoon ci sama kaw, ñetti yoon taal nga fay, ñetti yoon taal nga fay. Mu jóge Californie nga woo ne ko waxal mbaay, waxuma ak moom. Sasa, maa wax ak yow, maa ubbi sa data ndey. Yow Sasa, maa wax ak yow, maa la provoqué. Dama bëgg nga bokk ci guerre bi. Live Freedom bu ko taalee, demal nga toog nekk ci digg bi yaag ab sa Jóob. Moo tax ma boole leen ci jël xeex bi katt seen ndey pour ngeen gën a mën a say. Demal nga jënd micro bi ab sa Jóob jënd, nga yor ko ngeen mën a wax. Freedom day taal tey 18 heures pour live fal ma sama chéri koko boobu. Freedom day taal 18 heures pour live fal ma. Demal nga jënd micro nga mën a wax, parce que wax naa la ay balde fayul. Et Sénégalais, Sasa li ma ko wax war na fayu nag. Maag Sasa ku gañe, joxe leen résultat yi. Sasa duma naa la de. Yow dégg naa 200 personnes, xaw ma 300 personnes nga làngoon. Man làngal naa la ci 1900 personnes, duma la. Joxe leen résultat yi, fayul de. Vengeance, guerre day saf mondial. Man moom duma guerre, guerre bu may ñàkk. Téegal naa sa ndey ba am ci yow ndam ak Freedom ak mère ab sa. Fayu leen fayu bu dal nag, fayu leen fayu bu dal. Waaw, fayu leen de. Lu ko moy dinaa leen génneel sama vidéo yi sañse, tegal leen liiti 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 ak ndaameloo siré di leen kokkali. Fayu leen de. Dégg nga, ñii nee nañ yaa gañe fii ci Harlem, yaa gañe. Joxe leen résultat yi fii ci Danemark, yaa gañe bureau de vote yi. Kii nee na hôpital Fann maa fa gañe. Feebar ki ñu feebar waa représentant de l'usine française nee na yaa gañe. First Galsen dina ma rey. Kii nee na yaa gañe fii ci kii. Kii nee na yaa gañe. Déggal, maa gañe. Dëgg naa sa ndey ba sa xol, ba sama xol bi bég. Xolu sénégalais yëpp bég nañ. Sénégalais bu bég ci li ma toj cottu ndeyu Sasa, mayel kër Sasa. Xool sénégalais kan lañu bëgg ak kan lañu bañ. Sénégalais bu kontaan ci li ma toj cottu ndeyu Sasa mi doon saaga yaayam, mayel kër, commentéeral kër, kër na kër yi rouge. Sasa xoola, Sasa xoola, gis nga kër yi sénégalais yi ngay wax naan bugguñu ma. Xoola, yow lañu bañ, bég nañ. Xoola, gis nga niñ bégee. Gis nga, mayee leen kër su dee bég ngeen ci li ma ubbi data ndeyu Sasa. Xoola lii, kër yi, kër yi, kër yi. Nee nañ maa gañe ci Thiès, maa gañe Gambie, maa gañe Vélingara, maa gañe fépp.
Kër yi. Waa kay. Waa maye leen kër. Ku kontaan ci li may daqaar ndayu Sasa rek mayel kër. Mi ngi nii. Léegi sasu. Sasito. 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 Kii nee na Gore sax maa fa gañe ir de Gore. Sasito. Sasito. Iye Sasito. Gegegengeng. Sasito. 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 Dëgg naa sa ndey ba dëkk bi yëngu. Léegi nag xaaral ma ñëw fay live bi ndànk. Freedom laa commencé tëjee ko Sasa. Léegi dinaa la may nga nelaw yi parce que lii àq la. Xam nga àq mooy man xëyuma, gontuma, liggéeyuma. Fi mu nekk 8 heures moo jot, damay nelaw ba 7 heures ci ngoon. Ma jug sangu ba set, lal sama sijaada di julli, ñaan Yàlla jàmm ji ma defal ak bàkkaar yi ma def, ndax saaga yi ma lay saaga rek bàkkaar la. Ma jéggalu ko Yàlla suñu borom bu tedd bi. Mu forward continuer sama ambiance. Kaliphone taal live, ma toog ñuy ambiance, sénégalais yi duñu seetaan. Yéen nag ngeen jooy ba dagg, saaga ba dagg. Xaaral ma may la nga nelaw parce que xam naa ne doo nelaw tey te war ngaa yeewuwaat yaag sa délégation. Dëgg naa seen ndey yéen ñëpp ak waa ak daas. Yéen waa ak daas yéen ñëpp dëgg naa seen ndey. Tur yi ngeen ma waxoon ñan la? Ñoom Sasa Wadd, ñoom Ying Yang ak kan Darmanko, dama leen bind, ak Zoli Mama, ñoom ñëpp katt naa seen ndey ba dëkk bi yëngu. Fi mu ne bàyyi naa leen ak coow li, katt leen seen data ndey yéen ñëpp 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 ñëpp. Fanaan leen ci seen dëjjaw ndey, ratt leen seen reegalu ndey ngeen zirik ko. Zoli Mama woo, Ying Yangoo, Waddoo, Firidomo, Absa Jooboo, Darmanko woo, yéen ñëpp zirik leen seen dëjjaw ndey ngeen naan ko ak Sasa. Lii laa leen tontoo. Aw ma seen jot. Man vedette laa, man jeeg laa, man je suis une grande dame. Li ma leen doon wax, wax naa leen ko ba pare. Toj naa seen cottu ndey, lebal ngeen ma ci xew li, ndawtal naa leen ba wis leen. Bi ngeen may lebal matu leen sax 400 personnes, man ma fay leen seen ndawtal gi ci 10 000 personnes. Ñëwati taal ci fajar gi, dëgg seen ndey ba dëkk bi yëngu. Fi mu ne nag bu yàggee damay bañ ngeen dee, te bu ngeen deewee damay gàddu seeni bàkkaar, te bàkkaaru ku ñaaw antanuma ko. Bëtu Sasa yu dëgg ndeyam yi mel ni ku appuloo, bëtu Sasa yu daqaar ndeyam yi mel ni jënu naaw naaw, kanamam gu dëgg ndeyam gi, gémminam gi mel ni luñ fi teg daw, kanamam gu ubbi data ndeyam bi, bakkanam bu évasé bi mel ni compas. Sa kanam gi dëgg ndeyam gi, sa bakkan bi mel ni double décimètre. Dëggal sa ndey fële yaag caga yi nga àndal. Lii laa bëggoon, perte loola sa temps, waste sa time, nga dëkk saa boo xëyee nga may Guinéen yi jàmm, mayal Pël Fuuta yi jàmm, mayal waxaa bi si jàmm, fokkisal ci man di ma taf di ma saaga. May naa la sama bakkan, may naa la sama bopp, may naa la sama lépp. Kattal sa data ndey, gàddu nga trophée bi, yaa fi saaga sa yaay. Xaar ma tàggoo la audio boobu nga xam ne yaa doon saaga sa yaay, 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 yaa doon saaga sa yaay. Sasa déglul. Yow yaay, yow munoo ma katt ndayam bàyyi. Yaa ko fi wax sa yaay de. Yow yaay, yow munoo ma katt ndayam bàyyi. Yaa dëgg sa ndey nag Sasa. Déglul sa yaay li mu wax. Nee na moom musulaa gis, nawloowu la. Sa yaay daf la suur ba daf la fàtte. Déglu sa yaay. Anamu.
Man de tudd nga ma koo xam ne ba ma tudd woon turam duma ko dégg. Maa ko jur, jur naa juróom-ñeenti doom sans compter avortement yi def, mais man uma moom benn affaire, samay doom amuñoo moom benn affaire. Man de mën naa la wax ni sëy des années du tuddanteeg man, du tuddanteeg sama njaboot. Noonu daal la dundee, ku ko neex mu saaga, man mii daf may saaga, day saaga samay doom, xale yëpp da leen di daggal ay ndey ak baay. Voilà, loolu mu def jëf ju ñaaw la, yow la mujj a saaga.
Kii di wax ni ngeen dégg ci audio bi, am na Yàlla sàmm ko, mooy yaayu Chacha, Chacha bébé bi nekk ci TikTok bi di saaga nit yi façon saaga bu nekk, di saaga pël yi, di leen wax lu nekk, raciste bi, xénophobe bi, di saaga ahlu sunna yi, du saaga ku nekk mu saaga, di jéem a lujjati di nit yi seeni photo di taf di saaga et cetera. Loolu bu mu leen bett, bu mu leen naqari aussi, ndax kii yaayam sax épargné wuñ ko, comme yaayam nu mu ko waxee, épargné wul famille am. Dinaa leen mosal tuuti échantillon bu light bu oyof si saaga bu muy saaga yaayam bu ko jur. Déglu leen.
Yow yaa mënoo maa bàyyi ngay wër ci dëkk bi yëpp naan ay duma wax ak sama famille ak duma wax ak kii, maa katta data ndayama tey toog waxuma ak kenn, parce que yow ku nekk ak yow, yow nitu iblis nga. Yow soxlawuma wax ak yow, soxlawuma la xam, soxlawuma la gis.
Wallahu almustaan. Am na à suivre, parce que lii moo gën a oyof si kii lu muy wax yaayam bu ko jur, lii moo si gën a oyof. Bu ngeen déggee lépp lu mu koy wax de, da ngeen rek waa.
Bàyyi ngay wër ci dëkk bi yëpp naan ay duma wax ak sama famille ak duma wax ak kii, maa katta data ndayama tey toog waxuma ak kenn, parce que yow ku nekk ak yow, yow nitu iblis.
Échantillon bu light bu oyof si saaga bu muy saaga yaayam bu ko jur. Déglu leen.
Yow yaa mënoo maa bàyyi ngay wër ci dëkk bi yëpp naan ay duma wax ak sama famille ak duma wax ak kii, maa katta data ndayama tey toog waxuma ak kenn, parce que yow ku nekk ak yow, yow nitu iblis nga. Yow soxlawuma wax ak yow, soxlawuma la xam, soxlawuma la gis.
Wallahu almustaan. Am na à suivre, parce que lii moo gën a oyof si kii lu muy wax yaayam bu ko jur, ba ñëpp xam si caaxaan bu bir boo xam ne si ngeen.
C'est ça, sénégalais yi de mënuñoo gëm lii. Sénégalais yi nee nañ est-ce que lii dëgg la, parce que xamuñu ko ak ni yaay neexee. C'est ça, ni yaay neexee. C'est ça, ni yaay neexee. Ñi nga xam ne seen yaay dee na 20 ans ba tey ñu ngi jooy seen yaay. Ñi nga xam ne dañoo judd gisuñu seen yaay, mu leer leen tey bu ñu gisoon seen yaay dañ koy nabb nabbal. Ñi nga xam ne seen yaay ngi feebar, ñu tiim ko di ko ñaanal yaay jugal. Ñi nga xam ne seen yaay sori na leen, suñu nekkee bitim réew lu ñu am liggéey yónnee ko seen yaay. Yow nga naan sa yaay munoo ma katt ndayam bàyyi, nga naan sa yaay mënuma laa bëgg, mënuma laa topp parce que iblis nga. Ñi yaay neexee sa saa yaa toj sa cottu nday dëgg dëgg, yow lii moo tax nga alku. Sa saa yaa dëgg sa ndey dëgg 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 dëgg. Audio bi bu ma ko déggee duma bëgg lu dul jël turu FL rek roof ko ci sa dëjëw ndey. Su ma dégloo audio bi duma bëgg lu dul jël turu FL ŋàyyi sa dëjëw ndey ba mu ŋàyyee ko ma dugal ko ci saañ ko ci. Sa saa yaa Dakar sa ndey doome xaraam ji. Li ngay alko imbécile bee lesbienne bee màcckatu copparet bi, sa gémmiñ gu mbuuraan gi nga xam ne lu baax du ci génn. Sa gémmiñ gu salte gi, ku xool sa gémmiñ gi ni nga ko muuñee xam ne jàmm du ci génn. Gémmiñ gu dëgg ndeyam gi nga xam ne day xeeñ. Fii ma toog sek sa xetu gémmiñ gaa ngi may bëgg a rey. Xaaral ma wut masque, e may leen ma masque yéen. Fii ma toog ci Amérique xet gaa ngi jóge ba France di ñëw ci man. Abal leen ma masque ma muur sama gémmiñ gi wala ma kaalaw. Yaa ubbi sa data ndey sa doome xaraam ji. Màggetu lesbienne bi, dangaa torox, danga torox ci toroxtaange ngay dee. Ilaa yow mi din doo am jàmm. Fi mu ne yaa ngi France di dund musiba ci salte yi nga dëkk. Ma ni yow da nga torox, yow da nga torox, yow ku toj sa cottu ndey nga, yow Sasa, ku toj sa cottu ndey nga, yow Sasa doome xaraam bi. Yaay doomaraam, yow doo am jàmm ilaa yow mi diin. Europe googu nga nekk dëkk ci selte yi Di fanaan ci néegu góor ñi, ku la katt tey suba nga dem Italie ñu katt la fa, nga jóge Italie dem ñu katt la Espagne, nga jóge Espagne dem ñu katt la France. Doome xaram ji yaag caga yooyu nekk Italie, ngeen di kattante ci mbedd yi, ñu leen di katt ci ay 5 euros. Seen dëjëw ndey, caga yi nga nekkaloon ñépp, seen dëjëw ndey, caga yu perte yi nekk Europe, amu leen dara, di wër di jaay ay lunettes ak ay jaraaki ay bin bin. Doome xaraam yi, sa dëjëw ndey doo am jàmm mukk. Di nga yàgg ci dem ci église yi, ñu lay jox ay potu corned-beef ak ay petit pois ak ay haricots, di la ci tegal ay coca cola ki ay biteelu meew, naan la le don de Jésus. Église yi nekk Europe di nga fa yàgg dem, ñu lay jox sachet naan la le don de Jésus et de Pape Jean Paul II et de Benoît VI. Ndax yow loolu ngay dundee. Yaay doomaraam, yow war ngaa saaga sa yaay. Sasa, war ngaa woo sa yaay ne ko munoo katt ndayam bàyyi ma ak ni nday neexee. Ñun ñi ñàkk suñu yaay de, bu suñu yaay ñëwaatoon lu ñu am joxe ko pour suñu yaay ñëwaat. Dama ne ñun ñi nga xam ne suñu yaay dañ koo ñàkk, suñu mënoon a fay lu ne suñu yaay yi ñëwaat dañ koy fay. Yow Sasa, sa yaay di dund ngay saaga ndayam, doome xaraam jee susu bi. Naka jekk ma ne doo sénégalais. Sa baat bu diis bu dëgg ndayam bii, baatu sénégalais melul nii. Sa baat bu diis bu katt ndayam bii, baatu sénégalais melul nii. Sa dëjjaw nday soso namm naa la maa fi chéri. Yéen ñi def demande nag mënumaa jël kenn, baal leen ma, dañ doon ambiance rek. Fi mu nekk 8 heures jot na nag, foog ma tëdd nag. Soso waa message ma, xam nga nooy def Soso, soo ñëwee ci sama WhatsApp bi danga may texte message nga ne ma c'est moi Soso, su ko defee ma jël numéro bi, dégg nga, danga may texte. Tafa Géejawaay, Tafa Géejawaay, xanaa looy ndawtal si yow nag, danga looy ndawtal si yow nag, da nga mën live de, damay ree ba dagg. Tafa Géejawaay.
Mais Mbaye, Mbaye, da ngaa fanaane live de.
Sasa moo ma tooñ, ma dëgg ndayam. Kii mooy saaga nit ñi, moo doon saaga Macky Sall.
Ah.
Mu ne Karim Wade la faral di saaga Macky Sall kii.
Loolu yëguma ko.
Jaay, kii moo doon saaga Macky Sall.
Macky Sall, man de ku saaga Macky Sall sama noon nga.
Doome xaraam la. Sasa ngi nii ku dëgg ndayam. Déggoo li mu wax yaay ji? Déggoo xanaa, déggoo audio bi mu saaga yaay ji?
Dégguma ko, dégguma ko.
Toogal ma déglu li mu wax yaay ji. Mooy sénégalais bi njëkk a saaga yaayam. Déglul.
Man de tudd nga ma koo xam ne ba ma tudd woon turam.
Yaayam mooy wax nii. Yaayam nee na du wax ak moom, da koy woo di ko saaga. Moom mu dëggal loolu, saaga yaay ji ndey mi ngi nii.
Man de tudd nga ma koo xam ne ba ma tudd woon turam duma ko dégg. Maa ngi ko jur, jur naa juróom-ñeenti doom, sans compter appartement yi ma def, mais man au moins moom benn affaire, samay doom amuñu moom benn affaire. Man de mën naa la wax ni sa des années du tuddanteeg man, du tuddanteeg sama njaboot. Kon daal la dundee, ku ko neex mu saaga. Man mii daf may saaga, day saaga samay doom. Xale yëpp da leen di daggal ay ndey ak baay. Voilà, loolu mu def jëf ju ñaaw la. Yow la mujj a saaga.
Kii di wax ni ngeen dégg ci audio bi, ana Yàlla sàmm ko, mooy yaayu Chacha, Chacha bébé bi nekk ci TikTok bi di saaga nit yi façon saaga bu nekk, di saaga pël yi, di leen wax lu nekk, raciste bi, xénophobe bi, di saaga ahlu sunna yi, du saaga ku nekk mu saaga, di jéem a lujjati nit yi seeni photo di taf di saaga et cetera. Loolu bu mu leen bett, bu mu leen naqari aussi, ndax kii yaayam sax épargné wul ko, comme yaayam nu mu ko waxee, épargné wul famille am. Dinaa leen mosal tuuti échantillon bu light bu oyof si saaga bu muy saaga yaayam bu ko jur. Déglu leen.
Yow yaa mënoo maa bàyyi ngay wër ci dëkk bi yëpp naan ay duma wax ak sama famille ak duma wax ak kii. Maa katta data ndayama tey toog waxuma ak kenn, parce que yow ku nekk ak yow, yow nitu iblis nga. Yow soxlawuma wax ak yow, soxlawuma la xam, soxlawuma la gis.
Wallahu almustaan.
Tafa, yaayam de la waxal lii.
Mais Mbaye.
Mi ngi Europe, Italie la nekk ak France. Yaay ji la saaga ndey nii. Lii mës nga koo dégg Sénégal?
Mais Mbaye maytul yow Mbaye nitu safara ga taf fii de ba sa téléphone bi du tàkk.
Bu tàkkee rek ma dëgg ndayam sotti ko ndox. Ndox bu
Waa Sasa bi kii xanaa surtout Firawna la.
Fira nee na yaay ji iblis nga, loolu la wax yaay ji, nee na ko iblis nga, iblis a ko jur.
Ah.
Iblis la de.
Mais Sasa mi kii sénégalais la.
Waaw.
Kon kii Mbaye kii safara lañ ko bindee.
Ah, mi ngi nii de, safara lañ ko bindee. Seytaane la.
Kanam gi sax dama ko ragal Sasa mi.
Non, du sénégalais de, susu la, susu.
Ah, susu la.
Waa, yaay ji guinéen la, Guinée la jóge, mooy susu Guinée yi. Léegi nag bi yaay ji Bi yaay ji di dugg Sénégal mooy taawu yaayam.
Noonu la mën a demee.
Yaay ji da ko juree Guinée indi ko, rakkam yëpp Sénégal lañ juddoo. Yaay ji bu ko daan nàmpal day jël ween bi sànni ko ci ginnaaw, mooy weenu susu yu rëy yooyu. Su ko defee mu capté ko ci air bi rek seex ko. Ku ubbil la fal ndayam a ngi nii, kanamam gu évasé gu dëgg ndayam gi.
Waaye kanam gi de maraakisu isbu yi rek lay niroon.
Waaw.
Mooy yu kawe yi.
Waa, maraakisu isbu yi, muy mel ni Moodu mu mbaan doome xaraam ji, sa kanam gi mel ni mburu mu ñu dugal ci soow ba génne ko.
Mooy mburu ban yi amoon yu njëkk ya, mburu ban yi.
Merci beaucoup, mburu ban yi ñuy tàpp faga daga. Doome xaraam ji, bët yi nag, gis nga bët yi, xoola bët yi ak regard bu dëgg ndayam bi, muy mel ni ku dëkk Corée, muy mel ni ku dëkk Corée du Sud.
Ma ne ko maam Sasa damay kaf rek. Man duma sa morom de. Waxal ak ay ndey may jiin ma jiin ma dimbali ma rek.
Doome xaraam la. Tafa, fi mu nekk 8 heures jot na, xëy na guddi suñu sonn.
Bàyyi kay da ngaa fanaane live. Waaw, dara yow après.
Xoola nit ñi dem nañ liggéey ba ñëw fekkaat ma may live, dama mën bés.
Kuy xeex ak yow na def ndànk.
Duma gaaw a sànjaafu, waaye ku ma sànjaafu dootoo ko defati. Damay dëgg ndayam moom Sasa ba mel ni talaal. Xoola xeetu bakkenu Sasa mel ni double décimètre. Kii moo dëgg ndayam, kanam gi mel ni compas, ngaama mel ni équerre. Yaa ñaf sa ndey Sasa. Xam ngeen double décimètre boobu def rond bi, moom la bakkenu Sasa bi di nuróol. Doome xaraam ji, dinaa téegal sa ndey. Man caga duma yeb, lesbienne duma yeb. Waaw, man caga duma yeb, lesbienne duma yeb, góor jigéen duma yeb. Kii nee na mbaay liggéey naa ba wàcc te yaa ngi ci live bi. Ni laay live fee, man nii laay live fee. Da ngay dem liggéey wàcc te xoola mën naa continuer 24 heures yi di wax te duma sonn. Man géwél laa, ñoom dañuy sonn dem tëddi. Dégg naa maire bu dof ba ab sa jóob mi nga teg di ma wayal karawake, micro la yor. Moom daf may daaneel doomi xaram ji. Maire ab sa jóob Tafa Géej, waaye benn maire la boo xam ne muus la yor ci këram France. Day jël meew sotti ko ci data bi rek, ŋaayi ko naan muus mi meno meno, muus mi di ñëw di Moom looloo koy daal.
Wàcc naa.
Nee na guerre day jeex. Léegi nag wax fa dëgg Yàlla, guerre bi guerre naa ko, lañ ma ndawtaloon defe naa tontu naa leen ko. Yéen ñi nga xam ne yéen a fekke woon live bi te yéen ay dem seetaani waat, ñoom luñ ma mën a wax rek xam ngeen ni wax naa leen lu ko raw ba yéen jox ngeen ma victoire bi. Kon tey ñoom bàyyi naa leen ak desit bi, nañu jël desit bi ambiance ko réew mi yëngu. Képp koo xam ne nag yaa ngi doon seetaan live bi, lépp loo ci dégg maa ngi koy jéggalu suñu borom bu tedd bi. Man dama nekk nit koo xam ne pour ma am stress biir Amérique wala bitim réew daf du ma yomba, parce que man lu nekk ci sama biir xol bi bu ma mettee dama koy génnee. Man noonu laay dundee. Te doomu aadama suy dund bëgg am jàmm, bëgg am gudd fan, bul téye naqar. Man Freedom topp ma ko, yëguma live fam, xaw ma ko, mais biñ ma yónnee live bi daf ma intéressé, ma déglu ko, parce que Freedom dafa nekk koo xam ne dama ko nawloo woon ci live yi. Dafa bokkoon ci axlu sunna yi nga xam ne ñoom ñoo ma yéegaloon. Freedom moo ma njëkk a yéegal ci live fu axlu sunna, jox ma micro ne ma toogal di ma défendre. Tey kooku suy woote gëm Yàlla di woote diine, su xëyee taf la daf lay intéressé. Mais man ab sa jóob bu ma tafee intéressé wu ma, Sasa bu ma tafee intéressé wu ma, ñoom wadd wadd ak doome raam yooyu, sulaar yooyu buñ ma tafee intéressé wu ma, parce que yàgg naa téegal seen ndey ci TikTok bi. Mais Freedom miñ ne mooma taf, bi ma ko déggee neexuma, parce que suma waay la woon, daf ma yéegaloon ci laay fam. Comme que neexuma nag, duma ko téye ci sama biir xol. Foog ma génn Dakar ndayam ba sama xol bi féex. Noonooy tax nit doo amee feebar. Man saa bu ma demee hôpital, sama high blood pressure 121 lay de, 121. Docteur bi daf ma naan very good. Sama tension 121, docteur bi na ma naan très bien, very good. Sama suukar jabet dañ may xool 5.5 lay ne. Dañ ma naan yaa ngi nekk en bon état. Ku ma gis danga ma naan Pape Mbaye, ndakate yow ci jëmm nga gënee rafet ko vidéo. Te loolu yëpp li ma ko may mooy du ma stressé, kenn du ma teg lu ma naqari. Ku ma teg lu ma naqari, man du ma ay Waly Seck ñooñu ñu naan ay Waly Seck ñooñu ñu naan muñal nga téye ko di ko muñ. Tey bu ma ko tëddoon mën naa ko nekk naan waa Freedom, Freedom war na ma saaga, soo ko tourné gauche ne kii war na ma saaga. Non, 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 damay génn Dakar sa ndey ba ne Freedom saaga na ma, waaye Dakar naa ndeyam. Sasa saaga na ma, Dakar naa ndeyam. Ab sa Jóob saaga na ma, Dakar naa ndeyam. Su ko defee ma tëdd nelaw, bu subaa ma fàtte leen nekkaat ci leneen. Mais toog ñu lay saaga, te ki la saaga yow am nga te ki la saaga yow am nga opportunité boo téegalee ndeyam, da ngay génn nga plongé ci dëj jaw ndeyam. Def naa nag li ma bëgg ba kontaan. Dëgg naa seen ndey ba dëkk bi yëngu. Dakar naa seen ndey ba dëkk bi yëngu. Sama xol bi sedd na guy. Léegi nag naa leen bàyyi ñoom ñu toog di yuuxu, di xaraw, di rey seen bopp, di dëgg seen ndey. Man ma dem nelawi. Képp ku live bi neex kontaan naa. Képp ku saagay naqari maa ngi bugguma sax nga may gis may saaga. Kaliphone sama waa ji, Abi Arona Diop, Gambian people, Senegalese people, I am sorry, je m'excuse. Waaye foog ma génn sàjjal ca ji. Sa saa nag xamoon na dina am lii, parce que ku saaga sa yaay un jour viendra xale bu ndaw moo lay saaga. Moo tax ma génnoon di toj cottu ndeyam, bëtam yi mel ni bëtu looy. Yàlla bu ma ko gént. Onge billahi minal chacha, xaaral ma léemu ko. Onge billahi minal chacha, onge billahi minal chacha, onge billahi minal chacha. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Auzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min sururihim. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Tifli naa ko sa kanam gi, duma la gént sa saa, parce que sa kanam gu ñaaw gu raklu gii mën naa tëdd ba guddi di nga may feeñu. Tifli naa ko dëgg, saxfirullah sax. Ba suba incha allah. Bye bye everybody. Ku bëgg vidéo Sasa bi, demal nga capturer ko sama page, ngeen séddale ko, ngeen jox ko seen mbokk yi. Vidéo Freedom yi moom dinaa ko génne, baal naa ko moom, dama ko yërëm ndax amul jom. Ci live bi la dugg di nelawul ba bër set, xamul li muy liggéey, di commentaire, di ambiance. Waaye yow Sasa, say vidéo maa ngi koy bàyyi ci live bi, ñëpp dinañ xam ne yaa saaga sa yaay. Duma ko génne mukk, doomi xaraam gi, caga bu perte bi. Bye bye, bisous bisous Sasa.